Cheikh Ahmadou Ndoumbé Mbacké mi ngi gane àdduna atum 1859.
Soxna Balla Maam Njaay abo daaru daaru faal njaga.
Ca Njaa, nekk ca wetu xuru Mbàkke, ca xolu dëkk bi di Mbàkke. Way juróom wu góor di Seydou Mati Mbàkke, doom ci Sayar Soxna Buso, doom ci Mamara Mbàkke. Way juróom wu jigéen di Soxna Ndumbe Ñang, doom ci Baara Anta Ñang, doom ci Daanu Ñang. Moom Cheikh Ahmadou Ndoumbé Mbacké ku am ak mbokk la ak Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Cheikh Ahmadou Ndoumbé Mbacké mi ngi yaroo ci wetu waajuram wu góor. Moom itam ñu ngi ñuy xamal ne ku jàngoon la ci ki nga xamante ne moo di wetu Cheikh Ahmadou Bamba ca Mbàkke Kajoor. Cheikh Ahmadou Ndoumbé Mbacké doonoon boroom xam-xam, ku nangu woon a jaamu Yàlla te nangoo liggéey, rawatina ci wàllu mbay. Cheikh Ahmadou Ndoumbé Mbacké liggéey yu am solo mu daldi koy def. Taxawal na ay daara Kër Magay Ndaw atum 1896, Xabaan atum 1904, Mbampana atum 1915, Saam atum 1923, Dendey atum 1925. Moom Cheikh Ahmadou Ndoumbé Mbacké mi ngi wàcc liggéey bi mu amee 74 at, yemboo woon ak àllarba 12 weeru Ramadaan, yemboo itam ak 8 fan ci weeru février atum 1933 ca Dendey. Mu bàyyi fi naqar ak tiis ak liggéey bu am solo. Ñu ngi ñaan Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana yi gën a kawe te taas ñu ci barkeem. Amiin.
Ki ñuy waxtaanee, bu ñu waxee ne murit la, day mel ni waxtaan wi yëpp sax mën naa sukkandiku ci képp kum doon Sëñ Tuubaa ba muy situé baatu murit la utilisé, ndax daf ne Tuubaa li abdin muridin, te moom jàpp naa ne ak muritam ak saadi xam mboolem ñim bokkal Sëñ Tuubaa nangul nañ ko ko, mboolem ñim bokkaloon ne ci sëriñ bi it nangul nañ ko ko. Tey bu ñu bëggee xam kan mooy Sëñ Mandumbe ak li nga xam ne ni liggéey na ko ci diggam ak Cheikh Ahmad Bamba, balaa ñu lay yeewi, ndax xam naa ne yow yaa ngi ci yenn liggéey.
Jërëjëf Sëriñ Hamidou Diop, nu ngi am mbégte lool ci wax ci jàmbaar jooju. Kan mooy Sëriñ Mandumbe? Def nañu léegi portrait. Man nga ni mook Sëriñ Touba ñoo bokk lépp ci ñaari wàll yépp, ci soxna Ndumbe Ñang mi ko meññi. Sëñ Mandumbe nag seex la, dafa seexandoog soxna suñuy wax soxna Xëri Ndumbe. Ñoom ñaar ñu bokk soxna Ndumbe Ñang ak Sëriñ Seydou Mbàkke. Sëriñ Seydou Mbàkke, Sayer soxna Buso jur ko, Maam Maaram Mbàkke jur ko. Sëriñ Touba, Maam Mor Anta Sali jur ko, Maam Balla Aïssa ma ca ngay jur ko, Maam Maaram Mbàkke jur ko. Kon mook Sëriñ Touba, boo xoolee tam ci soxna Maam Mariama Bousso, dañuy dajewaat ca Danu Ñang. Kon ñoom ñaar dañoo bokk ndey, bokk baay. Sëriñ bi def lépp ci moom, ndax bu ñu fàtte ni bi nga xamee ni Maba Jaxu, Tafsir Maba Jaxu, mu ngi war a xeex le 30 novembre 1865, xeexu Paate Badiane, war koo xeex ak Pinet-Laprade. Fekk boobu jamono Lat Joor bi mu perdre bataayu Looro, dafa daw fatu ci moom. Ba mu fa fatoo, mu nangul ko ak fatoom ci kaw mu tuub. Lat Joor conseillé ko ni ko comme ceddo yaa ngi dal ci sa kaw di longaloo ak tubaab bi, mënta ñàkk nga taxawal état islamique, te boo koy defal il faut nga woo kilifa yépp ñu dooleel la. Bi muy woote, weejuru Sëñ Mandumbe dafa bokkoon ci ñi wuy ji, muñ sëñ Seydou Mbàkke. Bi nga xamee ne Maam Mor Anta Sali ngi dem, demaale na. Ba mu fa ñëwee, foofee la wàcce liggéey, ñu denc ko Poroxaan. Keroog ba mu wàccee ñu denc ko, booba diir la ko Maam Mor Anta Sali jël teg ko ci loxol Serigne Touba. Mësta tàqali ko ak Serigne Touba. Ba bi nga xamee ni Maba Jaxu perdre na bataayu somb ci atu 1867, bi mu xeexee ak Buur Siin, Yàlla dogal mu perdre ko, mag ñi ñibbiwaat ci seeni réew. Xam ngeen ni Maam Mor Anta Sali bi mu ñëwee sanc fu ñuy wax Mbàkke Kajoor, xam ngeen ni booba diir moo yoroon jaamia bi gën a rëy di jàngale xam-xam ci fànn yépp nag. Boobu jamono dafa jël Sëñ Mandumbe boole ko ak Serigne Touba Xaadim Rasuul sunu yaakaar, moo def lépp ci Sëñ Mandumbe Mbàkke. Kon mësta génn Serigne Touba, ndax bi mu feeñee 1859 ca Njax ba biñ koy noppee gis 1933 mu génne àdduna ca Dendey, dundam gépp ci loxol Sëñ Touba. Li sëñ bi njëkk koo génn rek nga ci mën a teggi, waaye lu dul loolu ñoo ko ànd ñoom ñaar. Muy jëmm joo xam ni Sëriñ Touba moo ko seereel ak murit saadi xam.
Dafa mës a toog ci Jolof, dégg mag ñi di waxtaane lan mooy wàllu yi. Sëriñ bi yëngu ni: "Ana lu ngeen di wax?" Ñu ne ko: "Wàllu yi de la ñuy wax." Mu ne: "Ndax da ngeen cee xama?" Ñu ne: "Ah waaw, moom la ñuy wax de, waaye xamuñu ci dara." Fekk booba sëñ Ahmadou Diaw Paxa koy wax. Mu ni ko: "Kon de yow nang ci lim sa bopp, ci nga bokk." Mu ni ko: "Xanaa man su dee wàllu yi laa, kon sa kër bëri nay wàllu yi." Mu ni ko: "Lool." Mu ni ko: "Ndax maam Cerno wàllu yi la?" Sëñ bi ni ko: "Génne ci turam, moo ëpp doole wàllu yépp, ndax bu ëllëgee fa ma yàllay faye lay faye Cerno." Mu ni: "Seex Rafal ndax wàllu yi la?" Sëñ bi ni ko: "Far ci turam. Seex Rafal ku mu bokkal àdduna ku dul man day nekk sa sëriñ, waaye doo nekk sëriñam." Mu ni: "Ndax maam Seex Anta wàllu yi la?" Mu ni ci far ci turam, maam Seex Anta aljana laa ko fekkoon, fa laa koy fekkat. Mu ni ko: "Xanaa sëñ Mandumbe Xabbaan wàllu yi la?" Mu ni ko: "Far ci turam, moo ne ëpp doole, ndax murit saadiq la." Sëñ Tuubaa waxal ci làmmeñ bopp ni sëñ Mandumbe murit saadiq la. Mu liggéeyal ko liggéey bu rëy ci alalam. Gis naa ci mbind mu leer ku dem ci téere bi sëñ Alaaji Mbàkke mu soxna Muumi mu sëriñ Saaliwu, sëñ Alaaji Mbàkke mu sëñ Moustapha Absa mu sëñ Moodu Xawa Balla bind, wax na ca ni sëriñ Tuubaa de nee na: "Li ma Ibrahima Faal liggéeyal, kenn liggéeyalu ma ko ci yoonu murit. Li ma sëñ Mandumbe Xabbaan jox, kenn joxuma ko ci yoonu murit." Bu nu fàtte ni sëñ Mandumbe njëkk a jox 1000 sëriñ Tuubaa. Loolu di beneen mbir ca ba 1000 jafe bokkut ak tey, ca la jox sëñ Tuubaa 1000. Bu ñu fàtte ni sëñ Mandumbe Xabbaan 100 000 la sasoo woon di ko jox sëriñ Tuubaa at mu jot te du rate 100 000. Bu ñu fàtte ni këruk Daarul Mannaan lakkoon na fi lakk bu leer, histoire nettali ko. Bi mu lakkee, sëriñ Tuubaa sëñ Mandumbe la woo ni ko: "Yeesalal ma kër gi, yow laa ci jox ndigal." Ni ko: "Boo ko defaree ba àggal, bu ci ndox man dara, bu ci sawara man dara, bu ci ngelaw man dara." Sëñ Mandumbe xam ni kon dañ koo war a tabax ci ciment, moo njëkk a déployer ciment teg ko, liggéeyal sëriñ Tuubaa këruk Daarul Mannaan. Mu daal di sas nag maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam ak maam Cheikh Ibrahima Fall lal yeeg toogu ya cay dem. Loolu moo indiwaat sëñ Tuubaa dem ginnaaw bi gànnaar, ndax xam ngeen ni ci gàttal bi sëriñ bi yónnee maam Cheikh Anta mu ànd ak maam Cheikh Ibrahima Fall, ñu demoon Ndar jënd ji ay lal def ko ci ay saak. Bi ñu tollee ci dëkk bi ñuy wax Gongo, foofee ca lañu fa la Yàlla dogaloon mbaaxaan ne fa. Mbaaxaan yónni Demba Ngëri mi nga xam ni pël la woon bu nekk agent secret. Bi mu ko dajee, mu jàpp ni ay ngànnaay la, avertir leen ci gouverneur bi. Ci la ñu yëlee sëriñ Touba, woo ko, kalaame ko ba ni la demee waat ci demuk gànnaar gi. Waaye sëñ Mandumbe moo tabaxal sëñ Touba kër googu. Bu ñu fàtte ni fii daaray kaamil nekk, kër sëñ Mandumbe Xabbaan la woon ci njàlbéen. Fii tey sëriñ Abdou Lahad tëdd, mi nga nekkoon troisième xalifa sëriñ Touba. Sëriñ Touba guddi gi mu njëkk a nekk ci néegam boobu ci Touba, Yàlla dogal sëriñ Omar Mbàkke Gelongal dikk fa di door a ñëw, ñu jébbal ko ko, ndax sëñ Omar Mbàkke Gelongal bi ñu koy jox sëñ Touba, taalibe baayam bu ñuy wax sëñ Galo Ba la ñu boole ak fasu naaru góor ak ay takkaay jox ko sëñ bi. Foofii la ko sëñ bi jëlee ci Touba. Loolu sorewul 1890, ñoom ñaar ñu nekk foofee. Wax na ni bi sëñ Mbàkke Kajoor ñëwee di ko jébbal, xam ngeen ni wéejur la ci sëñ Touba. Sëñ bi dani: "Du ma bokk ak sama wéejur néeg wala kër, damay génn sama kër jox ko sama baay bii di sëñ Mbàkke Kajoor." Ci la ko joxe këram googu. Sëñ Mandumbe tamit ni damay génn jox sama kër sëñ Touba. Mooy tey fii daaray kaamil nekk, foofu la sëñ Touba mujj tuxu di fa fanaan. Kërug sëñ Mandumbe Xabbaan la woon. Tudd sëriñ Mandumbe Xabbaan mooy tudd murit saadix boo xam ni yemalewul dara ak liggéeyal sëñ Touba. Bu ñu fàtte ni bi ñuy defar jumaay Njaaréem, sëriñ bi dafa def xaajoon mag ñi ñu nekk ñaari xaaj. Mu ni ñi sant Mbàkke seen sasa ngi na ko sëñ Mandumbe Xabbaan jiite di seen jëwriñ, ñi santul Mbàkke sëriñ Balla Faali Jëng di seen jëwriñ. Sëñ Mandumbe Xabbaan xaal ju mu am ak bëgg sëñ Touba, bi mu seetloo ni ñi santul Mbàkke gën a gaaw ci joxe bi, dani nañ ma lim léegi ci ñi santul Mbàkke. Yow sëñ Balla Faali Jëng, bis ni ke tey boole leen ma ci ñi santul Mbàkke di ma santale Fofana, ngir ma gën a mën a jekku liggéeyal sa sëriñ Touba sama mag ji. Sëriñ Touba ni ko: "Sëñ Mandumbe, wax jooju nga wax neex na Yàlla ba dina la ci faye ñett." Ni ko: "Bindal Fafana." Mu bind Fafana. Sëñ bi ni ko: "Fagi mooy Faatiha, fagi ci topp mooy Fallaqi, nag yi mooy Naasi. Yàlla nee na ñetti saar yi loo ci ñaanati mu defal la ko." Bu ñu fàtte ni sëñ Mandumbe Xabbaan, bi sëriñ Touba jógee ci tukki, jógee fii tukki 1895, da ko sasoon ni ko lépp lu ñuy dunde, sëñ Touba lu mës di dunde ak njabootam, sëñ Mandumbe koy bay ci loxoom. Loolu beneen mbir ne ci sëñ Touba, ni mu selleeg ni mu fegoo, ku muy mën a jël sa la ngay liggéey di ko barkeloo ak fi mu doxalee sa digganteeg Yàlla, kooka war ngaa xam ni kon ku làq ngërëmu sëñ Touba la. Nga xam moo daan bayal sëñ bi li muy dunde ak njabootu sëriñ Touba.
Ci boobu at la sanc 1896, fekk sëñ bi dem ci géej gi, la sanc kër Mëgay Ndaw, moom la njëkk a sanc, wax nañ ko léegi, 1896. Lu mu fa liggéey yóbbul Sëriñ Touba. Sëñ bi dem ci géej gi, muy jox njabootam, di jox maam Cerno, di jox sëñ Daam Abdourahman Lo. Ndax bi sëriñ bi sancee Touba, dafa jëloon sëñ Daam Abdourahman Lo boole ko ak sëñ Mandumbe, ndax ñeenti daara la sëñ Touba njëkk a ubbi Touba. Benn bi sëñ Masamba Diop Sam mooy seen jëwriñ, bi ci des maam Cheikh Ibrahima Fall seen jëwriñ, bi ci des sëñ Daam Abdourahman Lo mooy seen jëwriñ, bi ci des sëñ Ibrahima Sarr Njaañ mooy seen jëwriñ. Ba nga xam ni sëñ Ndaama ko yor, ca la yebal sëñ Mandumbe ne ko ànd leen, ndax yéen ñaar seeni kër yi aljanay Firdawsi ñoo jàkkaarloo, boole naa leen bis ni ki tey. Sëñ Mandumbe laxasu ànd ak sëñ Ndaam Abdourahman Lo, tudde na ko doom, mooy sëñ Abdourahman mi ñu tudd léegi, moo toogal sëñ Mandumbe diggante 1975 bi sëriñ Moodu Xabbaan wàccee liggéey ba 2012 lay door a wàcce liggéey. Moom la ko tudde sëñ Ndaam Abdourahman Lo. Bi nga xamee ni dem nañ ba sëriñ Baara gane àdduna, sëriñ Tuubaa wàcce mag ñooñu ni leen li ngeen doon wut am ngeen ko ci dara jay gan gi ma am, ko ne waxal la nga bëgg ak yee ca xew. Ginnaaw bi xam ngeen ni ca la wàccee sëriñ Ndaam ni ko li nga doon wut am nga ko. Sëñ Ndaam daa xëcc sëñ Mandumbe ni ko bés ni ki tey yaay jëwrin bi. Sëñ Mandumbe nekk jëwrin bi, mësuta wàcc di liggéeyal sëriñ Tuubaa. 1904 bi sëriñ bi nekkee gànnaar, sëriñ Mandumbe sanc dëkkam boobu di Xabbaan. Lu mu liggéey da daan war ay fas dem ba biir gànnaar di fa fekk sëñ Touba di ko jox. Ba am na ci yoon woo xam ni bi mu ñëwee jox addiyaam sëriñ Touba, sëñ bi daa bég ba këll gum daan jëfandikoo la teg ci loxol sëñ Mandumbe ni ko maa la ko gërëmee. Kon fii la daan jóge 1904 bi mu sancee Xabbaan di fekki sëriñ Touba ci tukki bi, di ko fekk ci gànnaar. Ndax fa la yem? Mu ni déedéet. 1914 mu sanc Xujjal ci wetu Njaareem, di liggéey di jox sëriñ Touba, di ko fekk Njaareem ca Jurbel di ko jox liggéeyam. Ndax fa la yem? Déedéet. 1923 mu sanc Saam, 1925 mu daal di sanc Dendey, te nekk borom wilaaya. Ndax bi mu waree wàcc liggéey dafa yëg ni day wàcc liggéey. 1933 xam nga nu mu def? Dani du ma wàcc liggéey Saam, waaw, ndax Saam sama kër la ak sama njaboot, damay dem ba Dendey fa daara ja nekk, liggéey ba ma sëñ Touba joxoon ma wàcce foofa liggéey, ngir ñu yëgal sëñ Touba ni bi ma koy wuy ji di ko fekki aljana damaa demaale ci liggéeyam. Dafa jóge Saam dem directement Dendey, 1933 fa la wàcc liggéey. Sëriñ Moussa Ka ni àdduna yow maa la pase lu mat juróom-ñaari pase, soo doon jigéen dootuñu tase, sama xol bi yëpp tàng na. Waaye sëñ Mandumbe, sëñ Touba ko sas ci mbay mi, bindal ci mbindum loxoom jox ko sëñ Mandumbe Xabbaan. Sëñ Moussa Ka wax na ko ca marché ba, Bamba ko jox mbindum loxoom ni ko sasaaleel say moroom, tool bi yaana yaay boroom, jihaari baykat metti na. Kon moom fi mu jihaade mooy lan? Li gën a metti, liggéey di joxe, lu mu am jébbal Serigne Touba, lu mu am jébbal njabootu Serigne Touba. Teyit bi sëñ Touba wàccee liggéey 1927 moo njëkk a jaayanteeg sëñ Modou Moustapha. Waaw, looloo am 1927 bi sëñ bi wàccee liggéey rek, ñun ñi xel yaa moo njëkk a ñëw jaayante si ak sëñ Modou Moustapha, ni ko ak li ma amoon lépp yow laay liggéeyal. Kon kooku mësta jàppe boppam ni rakk la ci sëñ Touba rek toog, dundam gépp da koo liggéey ci jaamu yàlla, ci joxe haddiya, ci taxawu liggéeyu magam sëñ Touba ba xëy làkk ngërëmam. 1933 mu wàcc liggéey, bàyyi ko ko mag muy sëñ Ibrahima Xujja, waaye moom ñetti weer la toog daal di fekki sëñ Mandumbe 33. Mu wàcc liggéey, sëñ Moodu Xabbaan jàmbaar ji ñëw. Te xam ngeen ni sëñ Moodu Xabbaan boo ko tuddee mooy tudd nga sëñ Touba ci côté yëpp, ndax soxna Fat Bintu Mbàkke ko jur. Soxna Fat Bintu Mbàkke ak maam Cerno ñoo bokk lépp. Soxna Fat Bintu Mbàkke jur ko sëñ Daam Abdourahman Lo. Xam ngeen ni dafa denc jigéenu maam Cerno, waaye tamit dafa jëlaat ci njabootam dénkaat ko sëñ Mandumbe Xabbaan. Sëñ Mandumbe Xabbaan tam denc jigéenu maam Cerno muy soxna Fat Bintu, ci la am sëñ Moodu Xabbaan. Keroog bi sëriñ Fàllu waxee ni jaayante rek ay maye ci yoon wi, taalibe rek, bëgguma dara man Fàllu du ma dara, waay man taalibe rek laa bëgg a doon. Sëñ Moodu Xabbaan moo ñëw jaayanteeg njabootu sëñ Mandumbe bi gépp ne ko Mbàkke yeesalaat nañ ko ci yow. Kon jàmbaar joojoo ko toogal ci liggéey bu kawe ba 1975 mu wàcc liggéey, rakkam sëriñ Abdourahman tey liggéey ba 2012. Sëñ Ibrahima bi mu wàccee liggéey, sëñ Habib caatam mi muy wéejuru sang yi toog toogal ko benn at wàcc liggéey, te sëñ Ibra Xujja nekk fi, yàlla na fi yàgg te wér. Kon daal tudd sëñ Mandumbe mooy tudd murit saadix, sëñ Hamidun mooy tudd ku mësta desal dara, koo xam ni fu sëriñ Touba masa nekk rek fekk na ko fa, mësta yore dara, léppam sëriñ Touba la ko jox, léppam sëñ Touba la ko liggéeyal ba xëy làq ngërëmu sëñ Touba. Yàlla na nu yàlla fayal sëñ Mandumbe. Nu ngi sant mbokk yépp, Danoo nekk ci jataay boo xam ni nu ngi war a dem ci programme. Mu xat rek daal di ñuy njatt. Waaye nu ngi nuyu bu baax sunu sang yi, di leen ziyaara, di leen baalu àq bu baax a baax.
Yow moom mën a koo dem, yaag sama waa ji moom may ma tuuti rek. Waxtaan wi am na solo. Xaaral yow moom tubaarkàlla, xam nga am njóobeen foo ko fekk day bari xam-xam, ndax barakalla la sëñ Tuubaa waxoon alkalkalul yawma minni saara max jóoba karxan li daw dihi xilli ahmadan jóoba in abbaw xaaba xatta zaara sa buadin falan yasaala la day naa xaw du max jóoba. Njaay ne ci rési ba ña ngay rey seen bopp, waaye sëñ Saliou Samb, fi sëñ Ablaye Bisri, fi sëñ Ablaye daanee, mënoon nañ faa sax taxaw. Murit saadex, murit saadex lu jafe, kenn ku nekk dafay mel ni ci loolu nga doon nekk. Sëñ Moussa Ka dafa wax ne jébbal sëriñ bi ab nosam, def kumba jox ko ab tonam, fu mu toll sàkkuy ngërëmam, laajal sëriñ daam fekke na. Xam nga li doy waar mooy di liggéeyal koo xam ne ni sa nawle la, maanaam sëñ Tuubaa la mbooleem li sëñ Moussa Ka wax naan ko defal ko say mbokk, defar ay jàmbur ba ñëpp jag nga jàpp sa njàmbur. Waaye bokk ak nit ci wen, sëñ Mandumbe daa bokk ak moom ci ñaari wet yëpp, terewul moom gisul woon loolu, jël ba jël aw santam wecceeku ko ngir nanga koy liggéeyal. Lan nga ciy indi?
Ah, jërëjëf. Xam naa nag daanu naa ab jël ba noppi man, ndax sëñ Ablaye li mu indi ci sëñ Mandumbe, barke Xaadim Rasuul, lu ko ëpp mënee su ko kenn mën koo indi. Wax dëgg yàlla. Yàlla na sëñ Tuubaa yokku la.
Amin.
Wax nga dëgg, lu am solo. Fii sëñ Ablaye tàmbalee rek moo gën a am solo, mooy mbokk gi. Nga xam ni ñaari wàll yëpp da ca bokk ak sëriñ bi ba noppi jël ko teg ko ne. Marché bi mu doon wax, Baye Moussa Ka da caa wax ni maam astawaalooy ndey maam jaara ñooy mbokki maam Ndumbe ma jur Ahmadu Daam Mbàkkeek Musoobe yàgg na. Mooy seen daje ganu daje ci wàllu wayjur wu jigéen te bokk ay wayjur yu góor. Waaye dafa am benn secret boo xamante si ni daa am ci Sëriñ Touba. Boo xoolee ñi ko wër, bari na ci ñoo xam ni atam yi lanu am. Loolu dafa am lu muy leeral ci ni Seex Ahmadou Bamba ñëwul ñëw kii ganee jamono fee, kii ganee jamono fee, kii ganee jamono fee, mu xëy woote ñu topp si ko. Déedéet. Bi nu ko nee sànc bi yow yaay dem yeggale li ci des, parce que sànc la. Sànc bi mooy defar doomu aadama. Ca aadama nag la tàmbalee, ndax moom moo njëkk a feeñ di kenn. Yàlla bëgg décentralisation, wa xalaqa minha zawjaha, waaye wa bassa minhuma rijalan kasiran. Waaw, muy dox nag, yonent fi jaar yëpp dañ doon defar. Ku nekk ak li nga réussir. Seydina Muhammad 124 000 personnes la réussir. Moo tax yàlla sàkk jaam ñi, réussir na 120 000 ak 20,000 4000 ñoo xam ne ay saxaaba lan moom. Waaye ki mujjee sànce bi, bi muy ñëw, jafe gu sànce bi jafe daa tax mu tànn ñi nga xam ni ñoom lay àndal ci sànce bi. Bi mu doonee entrepreneur ba pare, mu tànn ouvrier yi, techniciens yi, mu tànn leen nag ànd ak ñoom, mooy ñi ko daroon. Sëñ Mandumbe ci ñooñu la bokk. Boo xoolee at yi sëñ Tuubaa dund la dund. Mën naa la limal ñu bari nag ci groupe boobu ñoo xam ne at yi sëñ Tuubaa dund lañ dund. Waaye sëñ Mandumbe kenn la, 6 at la ko sëñ bi magee, 6 at la ko sëñ bi njëkk a wujjee yàlla. Mu toppe sëñ Tuubaa toppin wow, sëñ Ablaye wax na ko, kenn mësu koo gis. Waaye li tax mu gën a yéeme mooy day mbokk, te mbokk dafa yomba jàppe moroom ka nawle. Maag moom ñoo bokk menn maam, fu mu taxane ma war faa fore. Dafay am ci ak bokk. Ba noppi mu dañ ak réer ci am xam-xam ba yegg cib dayo, ndax xaside yi nga xam ni ay Mawaahibul Quddus, xaside yi nga xam ni xaside yi yu njëkk yi la doon ay xaside tawxiid. Loolu sëñ Ablaye mu ngi ciy wax lu garaaw, mooy li ko sëñ bi doon bayloowa moom li muy dunde mook njabootam. Xam nga sëñ Tuubaa ci Mbakke ci Pataar daawul lekk ci njël li, ndax lii ci dara di bàyyi ko ci Lat Joor. Foofu dafa am sew-sew bu fa nekk. Est-ce que xam nga ni musta jàng moom Cheikh Ahmadou Bamba ci téere boo xam ni Ka ko bind benn cëram mës naa mooy Yàlla. Ci gànnaar mës naa bëgg téere bu muy jàngee, sant ko wàllu yu wax wàllu yu naar, xam ne benn cëram mës na mooy Yàlla. Ko ko bind ba dàcc, joxub jarbaatam mu yeggale ko. Mu ñëw ni ko saa sëriñ bi, mu téye ni ko ana diggante samba sangam ba minal jinnati wanaas, ku ko bind? Ni ko damaa sonnoon, sant ko sama jarbaat. Mu ni ko dellul nga tàmbalee foofu bind ko ba kaamil bi mat. Kaamil boo bind ci sa loxo laa la waxoon. Sëñ Tuubaa mësta jàng ci téere boo xam ne ko ko bind benn cëram mës naa mooy Yàlla. Sëñ Mandumbe nag moo daan dem gànnaar sotti indil ko mu jël. Foofu am na lu fa feeñ, am na lu fa feeñ.
Ci moment bu critique.
Waaw, ci jamono bu naqari nag, ndax booba du bu mujj bii. Xam nga gànnaar gu mujj gi moom la sëñ Ablaye di wax ak liggéey bu rëy bi, mais bu njëkk ba nga xam ne sëñ bi ci ay taalif ay Mawaahibul Quddus la toll, téere yooyu nga xamante si ni booba yu bari feeñagul, man-man yu bari amagul, ci la sëñ Ahmadou Ndoumbé Xabaan daan bàyyi ko fii dem gànnaar sotti. Xam nga sotti jox sëñ Touba rek du ay caaxaan. Fi mu toll bu ñuy natt xam-xam, bu ñu la nee kii mës naa bind jox sëñ Touba mu sotti, sottil sëñ Touba rek dem bàyyi ko mu toog, bokkul ci ñu ñu war a lim ci xam-xam. Waaw, parce que xam-xam day xam-xam moom moo ngi yem ci sëñ Touba nangul la walay yabal ngay sotti di ko indi muy bind, fa la day xam-xam yem. Sëñ Ahmadou Ndoumbé nekkoon na foofu ak sëriñ bi ca jamono bu njëkk ba, waaye taxul mu teggi tànk yu murit gi feeñee muy murit ni ñëpp. Damay wax ni wax na sëñ Touba ay wax yoo xam ni boo ko waxee dañ naan da ngaa fanatique wala moom dafa fanatigoon, waaye fanatigul ci ak réer. Sëñ Mandumbe fanatigul ci ak réer, dafa ëpp ñëpp xam-xam. Kii wan ko loo xamante si nii kun ko wanoon nga dib dof. Sëñ Mandumbe, sëñ Tuubaa dafa jaar ak moom foo xam ni ku fa jaar ak yow lu ne mën nga ko ko wax. Sëñ Tuubaa moo jaar ak moom ci ay barab. Am na bis bokki Bambug yi, bokki yi dëkk Bambug, bokki sëñ Malick Bassine si yi nga xam, waaw, waa Bambug yi, waa Daru Salaam Bambug ak Sil, ñooñu am na seen mbokk mu mas a wàcc liggéey. Sëñ Tuubaa yabal ko ca denc ba moom sëñ Ahmadou Ndoumbé Xabaan, jox ko suuf ni ko Ahmadou Ndoumbé boo yeggee na nga def suuf si ca bàmmeel ba, ñu door koo denc. Sëñ Mandumbe yegg, sëñ bee ko am lu mu ko bëgg a wan, fàtteloo ko suuf si. Sëñ Tuubaa am lu mu bëgg a wan sëñ Mandumbe, fàtteloo ko suuf si. Dama lay wax ci fi mu jaar ak moom ba mu fanatique. Mu am lu mu ko bëgg a wan, fàtteloo ko suuf si. Kaala gi mu takkoon suuf si moom sëñ Mandumbe, bañ dencee ba noppi mu dox, kaala gi dal ko, mu daal di daw dellu ca bàmmeel ba. Booba daawuñ denc nii nuy dencee, dañuy gas gas ca wet ga lu gën a xóot, bu ñu dencee ba pare teg ay bant, waaw, door a teg xob, door a suul ci kawam. Waaye sëñ Mandumbe dem lijjanti ba dindi loolu yëpp, dindi bant yi, fekk fa néew ba. Am kuy ñëw, mu ni ko bul ñëw, daal di tàpp tàppalaat, defar ba mu jekk, laaj satal ak ndox ñu jox ko mu defar, ànd ak mbooloo mi. Pour nga xam ni sëñ Tuubaa moo ko fanatique loo, li xam-xam bi bari yëpp sëñ Tuubaa ko fanatique loo, moo jël xam-xam bi teg ne indi ak murit. Waaw, sëñ Tuubaa bu la bëggee dimbali murit la lay def, du la def borom xam-xam. Sëñ Aliou Seck wanaar ba mu jëlee addiye yokk jox ko dongo, yónni ko ca maam Seera Fall ni ko nee ko mu wax la nan lay def ba doon murit saadex. Dani ko dellul ne ko fóore du doon murit saadex. Léegi nag fóore googoo taxoon sëñ Tuubaa def sëñ Mandumbe nii pour mu fanatique, pour mu doon murit saadix. Ba mu àndeek mbooloo ma ba yegg si, comme moo jiite woon ñu sëñ bi yabaloon, bi mu joxee loxo sëñ Tuubaa saa rek mu gësam ko ni ko Amadou Ndoumbé da ngeen a yéex a yegg, ñi ko doon jël see yàkkamti. Léegi ku la woon loolu ak leneen lu dul loolu, ndax doo doon keneen ci moom. Moo tax ngeen baal ma ci waxin wi, ñii seen wayjur sëñ Mandumbe da koo ñaan sëñ Tuubaa mu may ko ko. Lu doy waar nag dafa feeñ foofu. Boo gisee bu ma koy nettali ma xamal leen ni sëñ Mandumbe moo dàqoon a jaamu Yàlla, moo gënoon a ragal Yàlla, ak koo xamante si ni yaa ngi koy dendale rek, gën a ragal Yàlla, dàq jaamu Yàlla, gën a xam Yàlla, waaye am fu mu yegg ak sëñ Tuubaa ba tax mu sañ koo wax ni Ahmadu tey doom laay ñaan. Booba sëñ Mourou Xabaan daa dem bay mag amul rek, mu ne ko Ahmadu tey doom laay ñaan si. Sëñ bi kàbbar sëlmal ni warngal ne ko Ahmadu Ndumbe sa borom nee na ñetti doom nga waroon a am, am nga leen ba noppi. Mu ne ko ñaanu ma ko, yow laay ñaan. Mel ni ku tàng, Ahmadu Ndumbe noonu naa leen sama borom boo ko tuddatee bu leen tudd lenn di ko teg ci wetam, mel ni daa am ku nekk ci wetam. Xam nga sëñ Tuubaa boo ma saana wax Yàlla rek sax mu wax la ni du noonu. Am na ko mas a fudd ci wetam ni ko Yàlla rek kay buur, daal ni Yàlla rek kay buur. Mu ni ko tas xirige ko yàq. Kon teg mu ni ko dellu wax Yàlla daal lay buur, boo nee Yàlla rek day mel ni daa am ku ne ci wetam. Waaw, Xir ko yàq. Boo nee rek rek day mel daa am ku ne ci wetam. Dee leen wax Yàlla daa lay buur. Bi mu waxee sëñ Mandumbe loolu, sëñ Mandumbe ko xaman naa ko fi, dégg naa fi sama borom te xamoon naa ko fi, waaye boo ma mayee rek ma jël, boo ma mayul ma dellu. Daal di dox dem. Sëñ bi kàbbar sëñ ma ni ana Ahmadou Ndumbe, ñu daw wooy sëñ Mandumbe, mu ñëw sukk. Mu ni koral ba mu yàgg ne gees ni ko jugal nga dem, sa borom nee na di nga amaat ñetti doom. Wala dem am sëñ Abdourahmane, am sëñ Abdou Ummi, am sëñ Modou Habib way juru ñii. Kon kooka xamoon na ki mu doon jëfal. Mais li garaaw ci sëñ Mandumbe nag, dafa am secret bu ma lay wax. Baatu sëñ Ahmadou Ndumbe nangu, nangu gi du tur, mais lu mu jëf la. Nangu mooy mook Sëriñ Touba ci Poroxaan yoonu murit amul, ci Pataar yoonu murit amul, ci Mbàkke Kajoor yoonu murit amul, waaye ci Mbàkke Kajoor la sosoo, wala fin wu Mbàkke Kajoor la sosoo, parce que yoonu murit daa sosoo Mbàkke Kajoor rek, ñu jóge fa dem Mbàkke Bawol, daanaka am at lañ fa def wala lu matul 2 at, ñu jóge fa dem Mbàkke Kajoor. Kon mook sëñ Touba avant yoonu murit, yoonu murit tàmbali, sëñ Mandumbe ak sëñ Touba muy daw xel woo xamante si nii nag kenn fekk ko ca, di ko daw, di ko daw, di ko daw ba ñu ñëw Mbàkke Bawol, ñëw Daaru Salaam, sëñ Mandumbe wenn xel wi, ñu ñëw Touba. Wax nañ, wax nga sëñ Ablaye wax na ko léegi, ci daara ji sëñ Abdourahmane Lo yoroon ca la nekkoon di daw xel woowa, bàyyiwul bañ wàcc sëñ Abdourahmane Lo, muy daw xel wa ba sëñ bi ñëw Mbàkke Kajoor, muy daw xel wi. Ba nga xam ne sëñ bi mu jëlee loxob sëñ Mor Moustapha ak sëñ Fallu teg ci loxol maam Thierno, dañuy Ahmadou Ndumbe fàggulu lew nu dunde ko yaag Ibrahima Fall. Nangu gi laa lay wax, xel wi mu doon daw ci sëñ Touba, bi sëñ Touba jógee mu koy daw bu ko raw ci maam Thierno. Looloo doy waar ci sëñ Mandumbe. Xel wi mu doon daw ci Cheikh Amadou Bamba, bi fi Cheikh Ibra, bi fi sëñ bi jógee dem géej, sëñ Mandumbe da doon daw xel wu raw woowu ci Cheikh Ibrahima Fati, mook Cheikh Ibrahima Fati, mook Cheikh Ibrahima Fati. Ndax wax na ni bi Sëriñ Touba doxalee fas wi ba sëñ Mandumbe noppi koo gis la ni saa loxo maam Thierno ni ko jébbal naa la sama bopp ba keroog may gisaat kee. Di daw xel wu raw wam doon daw ci sëriñ bi ci maam Thierno, di ko daw ba sëriñ bi dellu si, muy dawaat xel woowa ba 1927 Cheikh Amadou Bamba wàcc liggéey. Bu fekkoon sëñ Mandumbe murit saadi xam ngi am na lenn lu ci des, daan Mouhamadou Moustapha mi moo ko moom maa ko jur. Waaye 42 jours après dencub sëñ Bamba, moo ànd ak Cheikh Ibra Fall ak mbooloo manu àndaloon njëkk a sukk sëñ Modou Moustapha. Li sëñ Ablaye wax dëgg la, moom maam Cheikh Ibra Fall la ànd tabbi ci kër gi, sëñ Mandumbe raam, maam Cheikh xalangu. Keroog wax nañ bi maam Cheikh ne tëll ci kër gi, dongo bi mu njëkk a dajal dañ ko: "Ah doom, noo def?" Mu ne: "Maa ngi sant." Mu ne ko: "Ana ki nuy wax Cheikh Moustapha Mbacké?" Mu ne ko: "Néegu ràng bee ngay séen, ma nga ca ba ca wàllam." Mu ne ko: "Demal nee ko sa baay bu baax ba Mandumbe Mbacké jàng ba ne ar teg fee njàng ma doxaluk taalibe ak sa jaam bi Ibrahima Fall lay nuyoo."
Barkalla.
Donga ba daw. Wax nañ ni bi Cheikh Moustapha génnee bëgg a yegg suuf, maam Cheikh Fall dañ ko: "Ah, defal ni mu daa def, nu defal la ni ñu ko daa defal. Moo ngi nii ci sa dënd bi, yaa ko gisul waaye ñoo ngi koy gis."
Ce
Sëñ Mandumbe raam jox sëñ jox maam jox sëñ Modou Moustapha boppam, siggi maam Cheikh Fall jox ko boppam, muy daw 5 at, 6 at yooyu des, mu daw xel wa mu daa daw ci sëñ Touba, daw ko ca maam Thierno, mu daw ko ci Cheikh Mahamadou Moustapha al Karim. Kon murid saadix ci sëñ Mandumbe lay. Murid saadix nag, ñi ko sëñ Touba waxal dañoo matul juróomi nit. Léegi ku mën 2000 murid saadix nga, ku mën 20 000 murid saadix nga. Saa boo ma mënee jox 20 000 ci sama poche rek, ma ñàkk dignité, ñàkk dignité gi toll ni su ma téyee rajo bi ni diw murid saadix la.
Ce
Sëriñ Touba Xadimi Rasul laa la wax, mi sos yoonu murid, waxalul lu mat juróomi nit murid saadix. Na ko nit ñi bàyyi xel. Cheikh Ahmadou Bamba ñi mu wax murid saadix matuñ juróomi nit de. Murid saadix du ay caaxaan. Isil muridu laa yuridu abada xayra rida rahmani haysu qasada. Murid saadix du ay caaxaan. Sëñ Mandumbe nag, sëñ Touba moo ni murid saadix la. Nañ bàyyi loolu xel bu baax.
Ndeysaan.
Waaw.
Tarkalla.
Waaw, am na ku sëñ bi ma sa binduloo ab lettre, bu ma waxee li sëñ am delloo la rajo bi. Am na ku sëñ bi doon di binduloo ab lettre, ci ñu siiw ñu la bokk. Bi mu toogee ci wetu sëñ bi, sëñ bi ko bindal ma lettre mu jëm ci diw. Bi mu nuyoo ba pare ni ilaa murid saadix. Sëñ Tuubaa ni ko: "Yaa ko sere, faral mu far." Te kooka ku mag la. Kon du ñëpp ñooy murid saadix ci yoon wi.
Ce Jërëjëf sëñ Saliou Samb.
Nañ ma jéggal.
Waxtaan wi daal ku jël rek nga nañ ko yemale foofu. Ki ñuy waxtaane moo riche, waaye fi nga dugg dafa àndaat beneen prox ndoll bu ci génnaat, ndax ki ñëpp daje ci moom la kenn xamul lu mu doon. La naar ba waxoon ne bu gaa yi poussé tuuti rek ñu jaam, bu Yàlla poussé tuuti ñu jaamu ci sëñ Tuubaa.
Te naar ba ko wax naar bu weex la. Cheikh Mouhamadou Taslimu Sani at-Tubay moo ne law kaana yu'badu shay'un xayra xaalixina la kaana Ahmadu ban bal yawma maabuda. Loolu dafa neex. Cheikh Ibrahima bu ñu mashar ne ko cheikhun bihi xat unil na kulla makrimatin xataa bihi xabitat wa xataa bihi xabitat naa ahlu baydaa wa ahlu misra wa man fil ardi kullihimu akrim bihi min imamin kashifin daada. Sëñ Tuubaa entourage bi mu bi ko entouré woon mooy li sëñ Saliou wax, maanaam équipe bi newoon ci wetam, nga xam ne tey koo ci dut baaram boo ko tey buñ dee waxtaanee sëñ Mandumbe da nga naan moom rek moo ne woon ci sëriñ bi. Waaw, loolu nag sëñ Tuubaa la yàlla waajalal ñi mu war a àndal, ni mu waajalee woon alayhi salaatu wasalaam saxaaba yi muy àndal te ñu dëggu. Waaye ki ñuy waxtaane daal, man jàpp naa ne ci période bii ñu toll sax ci actualité war nañ bàyyiwaat xel sax ci wàllu économie. Buñ jëloon li sëñ Mandumbe liggéeyal sëñ Tuubaa lépp ci wàllu économie, ni mu doon contribuer ci wàllu mbay, nga xam ne fexe woon na ba réew mi fi mu tolloon ci ay crise muy bay ngir renforcer économie réew mi. Waaye nag li sëñ Saliou wax dafa doy kéemaan, mooy téere yi mu daan jëndali sëñ yi mu daan wutali sëñ Tuubaa Mauritanie. Téere nag du n'importe qui moo koy wuti, ndax xam yi dëppoog yi sëriñ bi bëgg ak na nga koy jënd ak ña la koy jaay, tolluwaay ba muy am loola leneen lu làqu ci biir la lu mu doon nëbbee loola. Yaakaar naa ne loolu lu doy kii. Sëñ Aydara, ñu ngi siyaare baax soxna maam Anta Mbàkke moom sëriñ Modou Xabaan, ñu di ko sant baax a baax, di ko gërëm. Moom it ñëw na léegi ak délégation am, dinañ ñëw léegi incha allah ci délégation yi nga xam ne ñëw nañ fi. Baarakallah, ndax jàpp naa ne tey moom xam nañ sëriñ bi ak taxawaay bi mu am. Sëñ Aydara, jàpp naa ne fii sëñ Ablaye Diop Bichri tàmbalee ba fi sëñ Saliou Samb daaneele, nekk na diggante boo xam ne nii xam naa ne résumé na lu baree bare ñu war a waxtaan. Waaye man fi ma bëgg nga dikk mooy diggam ak sëriñ bi. Dafa nekk liggéey boo xam ne ni liggéey bu neex la, ndax liggéey bi mooy liggéey li ci dàq mooy ngeen am ngeen am ngeen maanaam ngeen connecté, maanaam diggante boo xam ne ni sëriñ bi ni ko sëñ Mandumbe dégg nga ni ko sëñ Saliou waxee ne ko dégg naa fi yàlla, waaye man yow laa ñaan. Booba kooko wan na ko loo xam ne xam na ne lu mu bëgg ci moom mën na ko, waaye terewul itam mu yem ci moom.
Xam naa nga may ma nuyuwaale soxna maam Anta rek.
Soxna maam Anta, waaw.
Dugg ci jataay bi te xam naa ni maa ngi tàggoo.
Waaw.
Ma ziyaare ko bu baax a baax. Soxna maam Anta di bég lool ci teewaayam. Le 5 la. Le 5 mai bisam bi.
Waaw, moom it.
Ñëpp waajal ko. Soxna maam Anta Mbàkke mu sëñ Modou Xabbaan mu sëñ Mandumbe.
Ndeysaan.
Di jëmm ju baax ju bëgg sëñ Mandumbe di ko liggéeyal.
Ndeysaan.
Jërëjëf. Di koy ziyaar, di ko dalal, di ko yóbbante nuyoo ci sëñ Xaasim mu sëñ Murtala.
Jërëjëf. Kon sëñ Ablaye, xam naa nañ ko yéwénal rek, moom xam naa ne xëy na mi ngi ci liggéey bi, waaye tubaarkàlla sëñ Aydara, ma bàyyee la kàddu gi.
Ok, tubaarkàlla, jërëjëf sëriñ Amidou, ñu ngi santaat yàlla bu baax, di amaan mbégte ci waxtaan wi. Waaye njëkk may tàmbali, may nuyu bu baax soxna Sooda ci tàmbali bi dama ko tudd toon, ak soxna Roqaya Mbàkke mi ñu baax ñoo xam ne dañoo bëgg lool Sëriñ Touba, bëgg seen maam. Sëñ Amidou, ni nga ko waxee muy lu am solo ci diggante Sëriñ Mandumbe Xabbaan ak Sëriñ Touba. Mooy diggante bu màgg bu rëy boo xam ne kenn ku nekk wala koo xamante ne xam nga dara ci yoonu murid mbaa nga xam ci Serigne Touba, xam nga taxawaayu sëñ Mandumbe Xabbaan. Waaye sëñ Mandumbe digganteem ak sëñ Touba, sëñ Abdoulahi Diop Bisri junj na ko, Serigne Salihu Samb wax nañ ci lu am solo. Waaye dafa am loo xam ne lu ci mat a bàyyiwaat xel la ci diggante Serigne Mandumbe Xabbaan ak Serigne Touba. Junj nañ sax wàllu mbokk gi, waaye mel na ne am na lu ci des luñ laalut. Muy mel ni sëñ Mandumbe Xabbaan ak Serigne Touba, ni ko sëñ Moussa Ka waxee, dañoo am ànd démb. Ndax sëñ Moussa Ka dafa wax ne mbokkum Serigne Touba ak cosaan ca wàllu maam fa Poroxaan, moom piir la nday ja du sayaan, Mbàkke Mbusoo ba yàgg nañ. Maanaam sëñ Moussa Ka nee na sëñ Mandumbe moom piir la, du sayaan. Xam nga géej ak sayaan bokkunu. Fi mu ne sayaan lu mën a wax wax, bu géej nekkee ci wetam rek sayaan noppi. Moo tax mu ne moom piir la, nday ja du sayaan. Maanaam li war loolu moo di dane mbokkum Serigne Touba ak cosaan ca wàllu maam fa Poroxaan. Poroxaan jooju moo lay xamal sëñ Mandumbe ak Serigne Touba nu nu ànd. Sëñ Abdoulahi Diop Bisri junj na ko. Maba Jaxu Ba bi muy rungu sëriñ si di dem Saalum te yóbbaale sëñ Mbàkke Mor Anta Sali, dafa yóbbaale Seydou Mati Mbàkke wajuru sëñ Mandumbe. Ba mu ko yóbboo, Maba Jaxu dafa jël Seydou Mati Mbàkke bàyyi ko fu ñuy wax Som ca Saalum la, dëkk bu siiw la. Waaye ñoom ñaar xaritoo gi nu xaritoo muy diggante Seydou Mati Mbàkke ak sëñ Mor Anta Sali. Sëñ Mor Anta Sali xamal ko ne ko fu ma nekk ngay nekk, daal di jël Seydou Mati Mbàkke indi ko ci wetam. Ba mu ko indee ci wetam, diggante soxna Ndumbe Daamu Ñang Ak soxna Jaara, ñoom ñaar ñu bokk benn ëtt nekk fa di liggéeyal Yàlla. Ci diggante sëñ Touba ak sëñ Mandumbe, foofa ngay xamee ne lu Yàlla dogaloon la démb tey soog a ñëw ca ësël la. Ndax noonu nga xamante ne ni la xale di def ak moroom ja ci jamono yi ndaw, Yàlla dogal soxna Jaara ak sëy ak soxna Ndumbe Ñang, Yàlla dogal ñoom ñaar ñu toog. Bi nu toogee di waxtaan, Serigne Touba ak ñeneen ñuy tudd ay ndaw nekk fa ak sëñ Mandumbe. Booba dañoo toll ci wàllu ndaw, demaguñ sax daara. Bi ñuy nekk di fo ba mu yàgg, wax nañ ni sëñ Touba ci boppam moo jël li ñuy tudde guum wala jël lu ñuy tudde wëñ, yeew ko ci tànkub sëñ Mandumbe. Ni xale yi nii di fowe, sëñ Touba Xaadim Rasul di wax naan: "Kii de maa ko tippoo, kii de maa ko tippoo." Soxna Jaara bi mu yëgee, bi mu yëree, daal di gis ne sëñ Touba jël na buum takk ci tànkub sëñ Mandumbe naan: "Kii maa ko tuppee." Keroog la sëñ Mandumbe Xabaan àndoon ak Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul di wax naan: "Kii maa ko tippoo, kii maa ko tippoo." Te booba demaguñ sax daara, booba demaguñ daara. Loolu moo indi xalaaqa bi nga xamante ne moo doxale sëñ Mandumbe Xabaan ak Sëriñ Touba Xaadim Rasul. Booba tàqalikowun, nu ànd ci ànd goo xamante ne ànd gu yéeme la. Ba Yàlla dogal Seydou Mati Mbàkke mi way juróom daal di génn àddina, làqu. Bi Seydou Mati Mbàkke làqoo, Yàlla dogal sëñ Mandumbe fekk Seydou Mati Mbàkke way juróom jàngal na ko ba mbooleem xam-xam xam na ko, lenn rek lay àggalewaat ci mottaliwaat am njàngam. Ci la Yàlla dogal muy jàng ci sëñ Mbàkke Mor Anta Sali. Digganteem ak Serigne Touba foofa la tàmbalee. Waaye sëñ Saliou junj na ko léegi, muy ni nu bokkee ñoom ñaar. Ni nu bokkee da nga koy xool ci diggante Seydou Mati Mbàkke ak sëñ Mor Anta Sali. Seydou Mati Mbàkke, Saxit Soxna Busaa ko jur. Saxit Soxna Buso, Maaram Mbàkke ko jur. Waaye léegi Seydou Mati Mbàkke mooma ak Ahmadou Soxna Buso ñoo bokk ndey ak baay. Sëñ Buso be soo sëñ Mandumbe soo koy xool ci ñetti askan yi la bokk ci Sénégal, muy Mbàkke ak Mbusoobe, muy Mbàkke ak Mbusoobe ak Kokki. Ni mu bokk ci Mbàkke mooy Mbàkke boo tuddee Maaram Mbàkke rek jeex na tàkk. Mbàkke boo tuddee Maaram Mbàkke jeex na tàkk. Maaram Mbàkke moo dem Mbusoobe. Maaram Mbàkke moo am doom ji ñuy wax Ahmadou Soxna Buso ak Saxit Soxna Buso. Ahmadou Soxna Buso mooy wayjuru Soxna Asta Waalo. Soxna Asta Waalo di wayjuru Soxna Jaara, Soxna Jaara di wayjuru Xaadim Rasool, sëriñum nit ak jinne ak malaaka. Waaye nga gis ne Saxit Soxna Buso mi rakki Ahmadou Soxna Buso mooy wayjuru Seydou Mati Mbàkke. Seydou Mati Mbàkke mooy wayjuru Sëriñ Mandumbe Xabbaan, borom xab bëgg ca déndéy. Kon noonu la bokkee ci Mbàkke. Bu fekkee ci Mbusoobe, Amath Ali Buso ngay wax. Boo nee Amath Ali Buso doy sëkk. Ba mu demee ca Jolof, dëkk bu ñuy wax Xobbe Siise, sëñ Xobbe Siise may ko rakkam, moo am ca doom ju ñuy wax Soxna Buso. Soxna Buso ñu jël ko jox ko sëñ Maaram Mbàkke. Sëñ Maaram Mbàkke ca la am Ahmadou Soxna Buso ak Saxit Soxna Buso. Saxit Soxna Buso, Seydou Mati Mbàkke, Seydou Mati Mbàkke, sëñ Mandumbe Xabbaan. Kon noonu la bokk ci Mbusoobe. Waaye boo xoolee nag ci askanu Jóob, nga xam ne Kokki ñu baax lañ, ku ne xam na leen, di nit ñu tedd. Sëñ Maxtaar Ndumbe, sëñ Tuubaa daa wax ca Jasaawul Sakkoor, daa di wax ne sëñ Maxtaar Ndumbe ku mu bokkal jamono ci suufu Kajoor moo la gën. Sëñ Maxtaar Ndumbe moomu maami sëñ Mandumbe Xabbaan la. La ko waral moo di sëriñ Maxtaar Ndumbe, Samba Ayib ba ko jur. Waaye Samba Ayib, Maxtaar Ndumbe du ab taawam. Samba Ayib, Mareema Jóob mooy ab taawam bu jigéen, Balla Maram mooy taawam bu góor. Sëñ Maxtaar Ndumbe lii la am, sëñ Samba Ayib lii la am ci doom: Balla Maram, Mareema Jóob, Kodde Bindiw Njaay, Balla Bindiw Njaay ak Ndumbe Xërek Maxtaar Ndumbe. Waaye Mareema Jóob mi taawu Samba Ayib mi nga xamante ne mooy way juru Maxtaar Ndumbe, Mareema Jóob mooma mooy way juru Anta Sall. Anta Sall jur Awa Dikke Kamara, Awa Dikke Kamara jur Fatimatu, Awa Dikke Kamara moo jur Soxna Daanu Ñang, Soxna Daanu Ñang ak Baara Anta Ñang. Soxna Daanu Ñang moo jur Soxna Ndumbe Ñang, Soxna Ndumbe Ñang daal di jur Soxna Asta Waalo, Soxna Asta Waalo jur Xaadim Rasul borom jumaa ji. Léegi Soxna Daanu Ñang moomu mooy way juru Baara Anta Ñang, Baara Anta Ñang mooy way juru Soxna Ndumbe Ñang, Soxna Ndumbe Ñang mooy way juru sëñ Ahmadou Ndumbe Xabaan, maa mi ñuy toog borom bis bi nuy waajal. Kon noona lañ bokke ci askan wi, noona lañ bokke ci genn mbokk. Waaye bi nu bokkee noonu ba pare, sëñ Saaliw junj na ko, sëñ Mandumbe li ko boolee ak sëñ Touba mbokk gi la. Waaye sëñ Mandumbe ku teel a jaayante, 1884 la jaayante ak Sëriñ Touba. 1884 nag, ku ci jaayante da nga naan ba yoon wi sosoo ba ci déwén ci la jaayante. Waaye lu jiitu loola nag dafa àndoon ak sëñ Touba laataa sëñ Touba di woote moom. Lu jiitu loola dafa àndoon ak sëñ Touba. Li ko waral moo di Sëriñ Touba bi mu nekkee Mbàkke Kajoor, dafa am ku ñuy wax Ahmadou Ba, mu jóge Saalum fekk sëñ Touba Mbàkke Kajoor. Bi mu fekkee sëñ Touba Mbàkke Kajoor, sëñ Touba jël Masaalikul Jinaan ne ko: "Boo delloo Saalum nga joxal ma ko sama mbokk ma, sama wëllëre wa, sama mbokk ma sëñ Ahmadou Ndumbe." Ba muy indee Masaalikul Jinaan bi jox ko sëñ Mandumbe, sëñ Mandumbe bi mu xoolee Masaalikul Jinaan bi jàng ko, Ba Yàlla dogal mu am ci yëg-yëg lool, jóge Saalum ñëw Mbàkke Kajoor ngir siyaare ci Sëñ Tuubaa. Waaye bi mu ñëwee dana Sëriñ Tuubaa: man de téere bi nga ma joxoon yóbbu na ma ci xaal boo xam ne bëgg naa dem siyaare yi Cheikh Abdou Khadir Jeylaani. Comme mooy sunu sëriñu ñun ñaar, suñu ñaari wayjur yi mooy suñu sëriñ, bëgg naa dem siyaare ji ko, bëgg naa dem siyaare ji ko. Bi sëñ Mandumbe waxee, sëñ Tuubaa ne ko damaa bëggoon a dem siyaare ji Cheikh Abdou Khadir Jeylaani, ndax comme suñu ñaari wayjur yi muy Seydou Mati Mbàkke ak sëñ Mor Anta Sali ñooy suñuy, mooy seeni sëriñ, bëgg naa dem siyaare ji. Sëñ Tuubaa ne ko baax na, ndax sëñ Mandumbe Masaalikul Jinaan bi mu liir moo tax mu am cofeel ci sëñ Abdou Khadir Jeylaani ba dem bëgg koo siyaare ji. Waaye sëñ Tuubaa fi ngay xamee ne moo tànnal sëñ Mandumbe boppam, moo won ne sëñ Mandumbe man la du keneen, ci wax ji lay leere. Bi loolu amee, waxtu jàpp jot, waxtu julli jot, sëñ Tuubaa di jàpp, woo sëñ Mandumbe ne ko defal ma ñu jàpp. Sëñ Tuubaa bi ko sëñ Mandumbe Xabbaan di defal muy jàpp, lii nag ci at yu teel la, bi mu koy defal mu jàpp, sëñ Mandumbe jekki-jekki, sëñ Tuubaa kës fu ko, kës fu ñu jàng xam nañ ko. Sëñ Mandumbe xool ci asamaan si, gis ñaari ñeenti nit ñu war ay fas, naar yoo xamante ne ay sërif lañ, maanaam ñi ngi doon ay sërif, doon nit ñu sell. Mu gis ku war ci aw fas, sikkin ba ma ngay daanu ca suuf, leer gi di bàyyi ko ba wër asamaan si. Sëñ Mandumbe yéemu ci loolu, sëñ Tuubaa ne ko defal, sëñ Mandumbe ne tekk. Xaal boobu jàpp sëñ Mandumbe, sëñ Tuubaa laaj ko ne ko: Mandumbe, ana lan moo la tee def ak lu nekk ci yow? Xaal boobu jàpp ko, sëñ Mandumbe mënta wax. Sëñ Mandumbe ne ko: Mbàkke, man de li ma gis xaw ma lu mu doon, ñi ma gis xaw ma ñu mu doon. Sëñ Tuubaa ne ko: Mandumbe, ana nan ngay namme koo xamul? Ana nan ngay namme koo xamul? Daa di koy wax ne ko: ñooñu nga gis, man mi leen xam, kaay ma wax la ñan la. Daa di ne ko: ñeent ñi nga gis mooy Ababacar, Omar, Ousmane, Aliyu. Ki war ci fas wi sikkin bay daanu ci suuf, leer gi nekk ci wetam, kooko moo di si Abdou Khadir Jeylaani mi nga bëggoon a siyaare ji. Sëñ Mandumbe ne ko: kon Mbàkke, yow yaa ma woon ñii ma bëggoon a dem, dootuma dematu fenn, maa ngi ci yow di laaj ndigal. Booba yoonu murit amagut.
Ndeysaan.
Kooko di sëñ Mandumbe Xabbaan.
Ndeysaan.
Dootuma dem fenn di laaj ndigal.
Tubaarkàlla, tubaarkàlla, jërëjëf sëñ Aydara. Ñëw na ci càlla la, ñëw na ci bokk, ñëw na itam ci alaaq, relation, mu nekk diggante bu am solo. Ñu ngi ziyaare bu baax a baax mboolem délégation yi nga xam ne ñëw nañ fi, tàmbalee ko ci waa HLM. Tubaarkàlla, soxna Ndey Tuuti ñëw na ak délégation bu am solo. Xam nga ñoom it seeni waajur ak waajur Serigne Mamor na mu demee, ànd ak soxna Fatma Seck, ànd ak itam soxna Ndey Madeleine ak soxna Binta ak soxna Aram. Tubaarkàlla, di nuyu nag waa HLM gépp, ñu ngi leen di ziyaare. Ñu mel ni sëñ góor gi Seck, tubaarkàlla, ak ñoom sëñ Fara. Xam naa gaañu nee naa bàyyi sëñ Fara ji, waaye maa ngi koy ziyaare, di ziyaare waa kër gi yëpp. Waaye nag ñëw nañ léegi ak délégation bu am solo, soxna Ayda Ndiaye mi nga xam ne moom it taxawaayam ci wetu sëñ Mamour itam lu am solo ak délégation bu am solo. Danañ ci ñëw léegi ci tudd yi, ci lim gi, barakallah. Ak soxna Rama itam ñëw na délégation bu am solo, ànd ak waa Géejawaay gépp, barakallah. Sunu soppe yi ñu àndal yëpp, ñu ngi leen di ziyaare bu baax a baax. Danañ ñëw léegi ñoom it ci tudd leen. Waaye waa bayti itam ñëw nañ, ak ñi nga xam ne ñooy njabootu sëñ Mandumbe gi itam ñëw nañ, àndandoog sëñ bi jataay bi, waaye àndagoo itam ak njabootu Cheikh Ahmadou Ndumbe gépp. Ni ma ko waxee léegi, soxna Maam Anta ñëw na léegi moom it ci jataay bi ak délégation bu am solo, lépp rek ngir ñëw ci li nga xam mooy liggéey bi. Damay ñëw léegi ci sëñ Modou Mbacke Abibou. Xam nga moom mooy vice président wu ñi nga xam ne ñooy sëti Cheikh Ahmadou Ndumbe yi taxawal bis bi nga xam moom la ñuy defee foofee ci Njaareem. Dana ñëw léegi ci sababu lu tax ñu defee ko Njaareem ak itam yaatal bi nga xam ñoo ngi koy def. Waaye balaa boobu, xam ngeen ne ñu ngi koy wax léegi bi ñuy tàmbali, jëmm ji nga xam moo nekkoon président bi, di koo xam ne ku bëgg xam-xam la, di koo xam ne ku bëgg lu baax. Saa boo toogee ak moom, su ngeen di waxtaan ci xam-xam rek ngeen di waxtaan, waaye bu la gisee day mel ni démb rek ngeen gëj a gisee ci yaatalam, waaye nag ci bëggam Cheikh Ahmadou Ndumbe ak itam amoon yéene réalisation. Léegi rek la ma sëñ Ablaye Diop Bichri di nettali na ma da ko waxoon ne ko na loo mën a def rek na nga ñëw, ndax dafa am liggéey boo xam ne ni dañ koy ànd ci sëñ Mandumbe. Loolu tax mu nekkoon ku am solo, muy sëriñ Jiili Xabaan. Yàlla na suñu borom teeru ko ci aljana yi gën a kawe, yàlla na ko maamam teeru fa mu jëm. Ñu àndandoo teewlu portrait door a ñëw dalal sëñ Modou Mbacke Abibou.
Màggal di Yàlla màggal, des na la màggal, danañ la jiital. Ma wax la màggal gi Yàlla màggal, nekku ko màggal, danañ la màggal li Bamba.
Am tiis ak naqar ci jëmm ju baax te jàmbaare lool ci liggéeyu Cheikh Ahmadou Ndoumbé Mbacké, nit ku bëgg xam-xam te am yitte lool.
Mu ne xol moom mooy buuru cër yi ci yiwan ak ci yàq.
Moo mel ni kon xol dañu ci dégg ni moom mooy buuru cër yi, waaye bu baaxee rek ay dagam mën nañoo baax lool, waaye bu bonee ay dagam mën nañoo bon. Kon yal na Yàlla baaxal sunu xol.
Suuf jël na waaju baax Sëriñ Jili Xabaan Mbàkke, yàlla na xippee ji aljanay firdaws ci barke maamam ja tedd ji, amin.
Soppu xarit ak bëggam, bëggu xarit nee na dinay feeñ ci bu doomu aadama bi nekkee ci ay jafe-jafe. Xarit dëgg daal yaa ngi koy xamee ci boo nekkee ci ay jafe-jafe. Noonu rek lees ci mën a gën a dégge. Yàlla nañu Yàlla suñu borom doole dimbali. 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 Bi jaahi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Woote ne buñ ko wuute ma tàmbaleeti te wax le feet.
Jërëjëf, yaakaar naa ne kenn ku ci nekk am na fu sa xol sori, kenn ku ci nekk sa xel sori na itam. Àddunaa ngi nii, kenn ku fi nekk rek na nga nekke lu baax, ndax saa su nekk rek na nga waajal bis boo xam mi ngi ñëw. Te jàpp naa ne jataay bii ku waxoon ne di ko wute, doomu aadama yëpp danañ taxaw weddi la, ndax yéene moo nekkoon ñëw fet toog fii ci jataay bi waxtaane kii nga xam ne nii ay at ci ginnaaw moom rek lay liggéeyal. Fu ngeen toogee lu mu xat ak lu mu gàtt gàtt dana la ko ci dugalal. Kon fee ñu ko denc ci suufu Tuubaa, yàlla na sunu borom teere ko ci aljana yu gën a kawe. Ñu gërëm bu baax a baax soxnaam tubaarkàlla yi mu fi bàyyi yëpp. Xam ngeen incha allahu taala suba lañ ko war a ñaanal fële ca Fass Mbao. Fas ko yéene defal ay ñaan yu am solo nag, ndax sëñ Jili kenn la woon te sëñ Jili sëñ Jilim ñëpp la woon. Ñi ngi ziare baax soxna Ndiaye Diop, soxna sëñ Modou mi ngi wax ne mi ngi foofu moom itam ñu di ko ziare, di ziare waale njaboot gépp di ko teg ci loxoom. Sëñ Modou, ma bàyyi la ci, yaakaar naa ne tey daayira bi am na sax manquement, waaye nag terewul ñi fi des itam am nañ saytug liggéey bi. Waaye lan moo waral ngeen taxawal kuréel gi sët yi fas yéene dëgmal bis bu toll nii di ko defal Cheikh Ahmadou Ndoumbé ak dàkk gi ngeen dàkk njaareem di ko fa defee?
Jërëjëf Sëriñ Amidoune, ñu ngi yeesalaat nuyoo bu baax ak sunu njëbbal ci ñi nga xam ne ñoo fi nekkal Cheikh Ahmadou Ndoumbé Xabbaan te sëñ Ibrahima Xujja ne ca bopp ba. Ñu ngi koy ziyaare bu baax, di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi te wéral ko, li mu yéenee liggéeyal Cheikh Ahmadou Ndoumbé mu def ci lu kawe njortam te nu ànd koog moom. Di ziyaare bu baax sunu sëriñ di xalifab sëñ Abibu di sëñ Ibrahima Mbacke. Jërëjëf ci Amidoune ci laaj boobu bu am solo la. Li waral sët yi jóg booloo nekk benn, loolu mooy li fi boroom xam-xam yi waxtaane léegi rek. Li ñu fi waxtaane léegi mooy jëmm ji nga xam ne Yàlla jox nanu ko, da nga xam ni sunu leeralee ay mbiram référence la ci yoonu murit, muy Cheikh Mandoumbe Xabbaan. Loolu nag bi nu demee ba gëstu ko ba xam ko, donte ay ndaw lanu, ci lu ñu jóg sol sunu dàll dem ci ñi nga xam ne ñoo fi nekkal Sëñ Mandumbe te doon sunuy kilifa, ñu waxtaan ci ak ñoom, ñu jox nu ci ndigal, wax ne nu ànd nañ ak yéen ci liggéey bii nga xam ne bëgg nañ koo liggéeyal Cheikh Mandoumbe Xabbaan pour di daje ci njaareem di ko ñaanal. Loolee ban ci amee ndigal nag ci la ñu tànn njaareem. Njaareem ji nag du ñun ñoo ko tànnal sunu bopp, waaye ba tey suñu kilifa ñoo nu ko tànnal ak lenn ci njabootuk Seexul Xaddim. Mënees na cee ràññee ku ci mel ni Serigne Moustapha Saliou, moom bi mu koy def ab leetar la bind jox ko ki fi nekkaloon xalifab Cheikh Mandoumbe Xabbaan, wax ni dafa bëgg njabootuk Sëñ Mandumbe gi di daje ci njaareem, di fa fàttaliku Sëñ Mandumbe, di ko fa ñaanal te di ñaanal sunu bopp ak mboolem jullit yëpp. Loolee moo nu poussé woon ba tax ñu am engagement wu jóg ci njiitul Serigne Jili Xabbaan Mbàkke, ni ngeen ko waxee léegi, ñuy wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ndax kaddu gii ma yor tey de, Yàlla xam na ku ni ma woon jataay bi yaa ko yore du ma ko gëm, ndax moom lañ ko programmé woon mu yor ko. Waaye nag jàng nañ kullu nafsin saa'iqatil mawti, jàng nañ kullu man alayha faanin, jàng nañ xalaxal mawti wal xayaat. Bu nu ko jàngee it gëm nañu ko, ndax li tax ñu gëm ko mooy saay suñu xëyee ñu ngi ci sunu bët.
Loolee nag moo wàcc si waat ci sunu kaw bërki démboo njaay wala démb, muy sëriñ Jiili mi nga xam ni kuréel gii nga may laaj ni mu sosoo ak li ko tax a jóg, ba nu ko sosee moom man jiitaloon mu nekk ca bopp ba. Mu nekk koo xamante ni wax dëgg Yàlla man rafet naa njortu ci ni li mu def ci kër Sëñ Mandumbe, liggéey ko ci sët yi ak njabootu Sëñ Mandumbe ak taalibe yi, gëwuma ni ñun ñii fi des ragal naa ni kenn mënu ko ci. Ndax sëriñ Jili ca xam-xam ba rafet lool te nangu koo yaatal, sëriñ Jili ca ragal Yàlla ga te nangu koo jaamu lool. Nangu naa ku mag sëriñ Jili Xabbaan de, waaye wallaahi alxasim nanguwuma ku ko dàq jaamu Yàlla, billaahi wal kitaabi. Ndax li may wax nii lu ma teg sama bët la, ndax dama daan dund ak moom, jige woon ko lool. Yàlla boole woon nu ginnaaw bu nu nekkee ay mbokk, waaye ñu nekk ay xarit. Mu nekkoon ku ñime woon jaamu Yàlla ca koor ya, ca naafile ya, ca wirdi ya, ca jàng ya. Lu mu ci defut rek ma ngi ca la ca des. Diirub li ma bi ma ko xamee ba fii may wax ak yow nag, mu jiite woon nu di dox di wax, sonn lool ngir njabootuk Sëñ Mandumbe dajaloo nekk benn, di dem lente di dikk lente. Loolee nag sëñ Amidun dafa mel ni Yàlla may na ko ci ndimbal ak tawfeex, ndax fii ñuy waxe ak yow bari na fi ñoo xamante ni tey Sëñ Mandumbe moo leen jaboote woon. Ndax xam nga yoonu murit ni mu mel, ni mu yaatoo, dafay bari ñoo xamante ni lu yu mel nii bu amul rek li ngeen bokk sax mën ngeen a dem ba mu réer leen, du ngeen ko xam. Mën ngaa daje koo xamante ni yéen a bokk lépp te du ngeen ko xam. Waaye ci sababu ndaje bii ñu def tax na ñu baree bari gindikoon te xamante bay dem lente di dikkalante. Loolee sëriñ Jili Xabaan mii moo jiite woon liggéey boobu. Ñuy ñaan ci baaxub Sëriñ Touba ak Sëriñ Mandumbe mi nga xam ni moo doonoon ak yëgutoom ak dalam. Yàlla na nu ko teerul, teralal nu ko. Yàlla na Yàlla yaatal bàmmeelam. Yàlla na Yàlla woyofal suufu Touba ci kawam ci barke Cheikh Mandumbe Xabaan. Sëriñ Jili daal li ñu koy ñaanal mooy Yàlla
bu Xam naa danañ ñëwaat sax ci témoignage ak sëñ Modou, waaye li ñu bëgg a xam mooy lan mooy sababu ngeen di ko defee Njaareem.
Waaw, li tax ñu di ko defee Njaareem, Sëriñ Amidun, wax naa ko léegi, mooy kilifa yi ñoonu ci jox ndigal. Ñoonu ci jox ndigal. Te Njaareem ku ne xam na ni bërëb la boo xam te ni ku nu fa tànn di la fa fàttaliku wala ñu la fay ñaanal, lu yell la.
Dëgg la.
Ndax Njaareem daanaka histoire yoonu murid yëpp dafaa xewe. Dafaa xewe. Muy su dëkk bu sell, dëkk bu am histoire, te Sëriñ Mandumbe liggéeyal fa Sëriñ Touba liggéey yu rëy rëy nag. Borom xam-xam yi dinañ ci ñëw léegi. Liggéey fa li Sëriñ Touba liggéey bu rëy, daa ko fa indil ay addee yu takkoo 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 takko. Loolu nag moo sabab ñun bi nu demee ba war a defal ko bis, di ko ci fàttaliku, ñu tànn Njaareem ci ndigalul suñuy kilifa. Wax naa ko léegi, ak ci ndigalul njabootu Serigne Touba gi. Kon loolu moo sabab ñu indi ko Njaareem.
Ndeysaan, jërëjëf sëñ Modou, yaakaar naa ne loolu am na solo, ndax delloo ko ci cosaan li, yóbbuwaat ko fi nga xam ne ni mooy Njaareem, lu am solo la, ndax itam jàpp naa ne bis la boo xam ne ni duñ ko def mukk moyele ko ak bëgg-bëggu sëriñ bi, mooy alxuraan, xasaayit ak waxtaane ay jaar-jaaram ba nit ñi xam ne liggéeykat la woon boo xam ne li sëñ Tuubaa doon wax ne al ilmu wala amal, ñaar yooyu sëñ bi bari na lool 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 ci ay mbindam fu mu koy jëfandikoo. Waaye sëñ Moustapha, bu ñëwee ci côté communication bi, dafa mel ni daan nga ci liggéey lu am solo sax, waaye tey dafa mel ni jot na sëkk sax ci communication ñu gën a yaatal ay œuvre am. Fan ngeen toll ci wàllu communication bi? Bisimilah.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Wa inni u'iizuha wa zurriyyataha mina seytaani rajim wa a'uuzu bika min hamazaati sayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruuni. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Bokki jullit yi ñuy jàkkaar loolu, ñoo ngi leen di nuyu. Ginnaaw bu nu sant Yàlla, julli ci Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, ñu ñaanal bu baax Sëriñ Muntaxa Basiir, Yàlla yàggal ko suñu kanam, yàggal fi njabootu Seexul Xaddim. Di nuyu bu baax Sëriñ Ibrahima Xujja Mbàkke mi nga xam ni mooy xalifa Seex Mandumbe Xabaan, suñu boroom yàggal ko fi, yàggal fi njabootu Sëriñ Mandumbe yëpp. Di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Taala mi nga xam ni jiite délégation bi ak Sëriñ Mamor. Di nuyu Sëriñ Moodu, Sëriñ Mu Dendey, di nuyu Sëriñ Amidoun, jël sama nuyoo di ko teg sa loxo nga tegal ma ko ci mbooleem waa télé bi. Di nuyu sëñ Jili, di nuyu sëñ Saliou Samb, sëñ Abdoulaye Bisri, di nuyu soxna Sooda Mbàkke ak soxna Rama ak soxna Antam mu sëñ Mudu Xabaan. Di yëkkati sama kàddu rek di wax ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ci jëmm ji nga xam ne mooy Serigne Djily, nga xam ne moo fi bàyyi ko barki démb.
Ñu fas yéene koo ñaanal suba. Ñu ñaan suñu borom dolli ko leer, taas na ci barkeem. Dañuy wax ni wàcc na. Àdduna moom li fi am solo mooy nga nekk fi ba jóge fi te defoo li nga war a def. Waaye Yàlla dimbali na ko mu def li mu war a def. Ndax képp koo xam ne kooku tudd ñu wax ni dundal njàngalem Seexul Xadim ak liggéey bu sëñ Mandumbe rek moo doon ab taxawaayam. Kon dañuy wax ni moom wàcc na, ñun ñoo des. Ñun ñi nga xam ne demaguñ te xamaguñ lu ñuy fekki, ñun ñoo des. Kon ñoo xam ne moom wàcc na. Sëñ am communication bi ak bis bii nga xam ne moom lañ mooy waajtaayu Cheikh Madou Ndumbe, muy bisu sëñ Mandumbe. Bis la boo xam ne mën naa wax ni ñun ñoo ko taxawal. Ñun sëti sëñ Mandumbe yi. Waaye dañ koy amoon ndigalal suñu waajur yi. Benn booba mën naa ni 2006 la woon, ñu amoon ci ndigalal sëñ Abdourahmane Mbacké. Boobu moo nekk xalifa Cheikh Mandumbe Xabaan. Wër jóge fa dem ci sëriñ Abibu, boobu moo doon caatum sëñ Mandumbe, boobu nekkul xalif. Mu jox ñu ci ndigal, ñaanal ñu ci, boole ñu ak sëñ Ibrahima Mbacke mii fi ne, sëñ Ibra Xujja di suñu mag, ñu dem leen ngeen ànd ak moom. Ñu ñëw laaj ko ci ndigal, mu ñaanal ñu, nga xam ne keroog lañ jëkk a def ca bis ba moom moo nu ko jox. Moom sëñ Ibrahima Xujja. Waaye loolu doyul, ñu def ko lu toll ci 3 at, daa ko defee njaareem. Waaye nag ñuy dem ba Yàlla dogal njabootu Sëriñ Saaliw yëkkati kër jox na ko ne dañoo bëgg ngeen defa fàttali ko sëñ Mandumbe di ko ñaanal. Ndeke loolu sax kër sëñ Mandumbe la woon. Sëñ Tuubaa moo ko rëddaloon sëñ Mandumbe, moo doxoon ak tànkam ba foofu rëddal ko ko jox ko ko. Waaye bi sëñ Tuubaa te sëñ Mandumbe daa jëlaatoon kër gi joxaat ko sëñ Tuubaa. Waaye bi sëñ Saaliw nekkee sëriñ Tuubaa, loolu tey njabootu sëriñ Saaliw wax ni lu sëñ Tuubaa joxoon sëñ Mandumbe ñoom duñ ko jëfandikoo. Mu jaar ci kalaame sëriñ Moustapha Saliou, sëriñ Mudu wax na ko léegi. Mu ñëw ci sëñ Cheikh, sëñ Cheikh Bintu wax ko ko, sëñ Cheikh Bintu dem ci sëñ Abdourahmane wax ko ko. Mu ne kër googu jox na leen ngeen digal ngeen dem di fa ñaan, di fa fàttaliku sëñ Mandumbe dinu ñaanal. Muy barab bu sell, ndax barab boo xam ne sëñ Tuubaa ko jox sëñ Mandumbe doy na sell te 15 at sëñ Tuubaa def na ko njaareem yoo xam ne génn ko. Sëñ Saliou Mbacke mi tey fa la gënee àdduna. Kon ci suuf yi suñu borom sellal ci la bokk. Moo tax sët yi bi ñu amee initiative boobu di ko fa taxawal, dañuy wax ni cër yooyu ñu jóge ci kilifa yi moo tax ñu dunda ñu tànn barab boobu di ko fa def. Waaye amaat leneen lu ci yees, ndax 18 fan yi nga xam ne moom la ñuy màggal, sëriñ Sidi Moxtaar Mbàkke, yàlla na Yàlla dolli ko leer, moo ñu ko tànnal. Kon bis la boo xam ne làmboo na ay mbóot, ndax moo def nii ay baaram. Keroog maa ngi ànd man ak sëñ Cheikh Bintu ak sëñ Ousmane ak sëñ Ahmed ak sëñ Jili Xabaan mii tey, yàlla na ko Yàlla dolli leer. Ñu dem ci sëñ bi di ko laaj ndigal, ni ko dañ sëti kat dañoo daje di màggalal sëñ Mandumbe Njaareem. Mu ne kañ la? Ñu ne ko ah, jàppoon nañ ko de, waaye dañoo bëggoon nga jox ñu ci ndigal. Mu def nii ay baaraam ba mu àgg daan ne jàpp leen ko 15 fan ak 5, 13 fan ci rajab. Bu ñëwatee ngeen def ko, bu leen ko sensé. Loolu moo ndigal, loolu nag la ñuy wéyal ba léegi nii. Kon suñ demee ba dëjmal bis bi, sëriñ Jili mi nga xam ne mën naa ne 2006 ba léegi mi ngi ci daayira bi, kuy góor wala ngay jigéen wala nga di taalibe xam nga ko ci soññee ak taxawaayam. Ñu dem ba dëjmal bis bi nga xam ne 8 fan yi mooy nekk 8 fan yi sëñ Jili. Kon dafa mel ni dafa ab liggéeyam dafa duggaat ci biir liggéeyu Cheikh Mandoumbe. Loolu ab soññee la war a nekk ci ñun ak bind pour wane ni moom kat lim nekkoon sëñ Tuubaa fay na ko. Ab soññee ak bind la war a nekk ci ñun. Bu ko defee ñu bàyyi xel ne 8 fan yi njaarim la ñuy fekk ñuy màggalal sëñ Mandoumbe. Foofu dañ ko fay rendre hommage, ñaanal ko ci wàllu alxuraan, xasida, salaatu ala nabi. Bu dara dee sensé, loolu rek lay moom lañ ciy dolli, ci wàllu jaamu Yàlla rek lañ ciy dolli, waaye leneen luñ ciy dolli amul. Programme bi nan daan def, bu ñu xëyee alxuraan ni jàng ba 2 heures, bu ñu julee tisbaar dugg ci waxtaan wi, bu ñu demee ba ngoon ci la waxtaanu diine wi di am, bu ñu julee timis mu jeex. Noonu lañ yendoo, noonu lañ daan def saa su nekk, te loolu mooy continuer. Ñuy soññi mbooleem njaboot gi ak taalibe bi fu waaye mën a nekk, ñu bàyyi xel ni loolu mooy sababu ñu koy defee njaareem. Wàllu communication bet ñu ci sant bu baax, ndax dañ daan daje ci ay néeg, di daje ci ay kër, di daje ci ay ëtt, di waxtaanee sëñ Mandumbe. Saa su nekk ñu ngi ko daan def. Waaye nag kenn ci njabootu sëñ Mandumbe di Baye Fallou Sëriñ Touba, di Baye Fallou Cheikh Madou Ndumbe, sëñ Touba rek ñor ko, muy sëñ Mamor, dugal ci loxoom. Te ñun gisuma ko ko gën a bëgg sëñ Mandumbe, ndax ñun amuñu dul sëñ Mandumbe. Kon nag su dugalee loxoom ba mu agsi fii, dañ ko ñaanal Yàlla guddal fanam. Te mbooleem ñi nga xam ne ñoo lëkkale daayira bi, kenn koo ci xool jëmmam, jëm sëñ Mandumbe ko gënal jëmmam.
Dëgg la.
Ba ci ñëpp. Ndax ñi ngeen gis ci kaw rek, ñooñu ngeen jàpp ne ñooy daayira, waaye am nañu ne ci suuf ñoo xam ne la ñuy daj, ñun ñii sax dajuñu ko ci wàllu liggéey. Ñooy soññi nit ñi, ñooy dem njaareem di fa daje, def ay fédération ànd. Ñin gis ci kaw rek dañuy jàpp ñoo doxal liggéey bi. Waaye nan xam ne li am ci kaw noonu la amee ci suuf. Sëñ Muudu Dende yi ngi nii toog sama wet, noonu taxawaay boobu nga xam ne moom lañ amit, moom la am. Kon ñu xam ne dara changé wu ci.
Dëgg la.
Dañu doon day continuer ni doon liggéeyal sëñ Mandumbe, dara du ci changé, ndax sëñ ji la mu war a am, am na ko ba noppi. Ndax liggéeyal na sëñ Mandumbe ba wàcc ci waaru sëñ Mandumbe. Ndax xam nga ni koo xam ne fi at yi mu toll ak fi mu toll dem ñuy xool bis bi nga demee woon mu tolloog 8 fan yi ñuy fàttalikoo sëñ Mandumbe, loolu yombul.
Dëgg la.
Kon loolu soññee la war a nekk ci moom.
Tabarkalla.
Kon sëñ am bu loolu jàllet, ñu xam ni sëñ Mandumbe, ni nga ko waxee léegi, ustaas yi waxee, sëñ Mandumbe day royuwaay. Sëñ Saliou Mbacke daana ko wax. Damay wax ne ñeent sëñ Mandumbe moo ko am. Suñu am ñeenti laxasaay. Sëñ Mandumbe def na ko. Ñeenti laxasaay, ñeenti ngërëm. Yoon wi li muy rëy rëy gisuma ko def yooyu. Laxasu na sëñ Tuubaa ba sëñ Tuubaa gërëm ko. Mu laxasu sëñ Mudu Mustafaa ba sëñ Mudu Mustafaa gërëm ko. Sëñ Maam Mor Jaara gërëm ko, Maam Cerno gërëm ko.
Ndeysaan. Tubaarkàlla.
Kon dama wax ne ñeenti laxasaay, ñeenti ngërëm sëñ Mandumbe ko am. Dafa muritu ñëpp. Ndax keroog bi ko Maam Mor Jaara di bind lettre di ko jox sëñ Tuubaa, wax ni gërëm naa ko, Yàlla gërëm na ko, yonente bi gërëm na ko, man mi gërëm naa ko. Bi mu ko joxee sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa daa bindaat ci lettre bi ni man mi gërëm naa ko.
Ndeysaan.
Te booba loolu la waroon sëñ Mandumbe, la tax sëñ Mandumbe yabaloon sëñ Tuubaa yabaloon sëñ Mandumbe foofa. Sëñ Tuubaa la waroon. Sëñ Tuubaa ni ko mënuma ko, te xam naa ne sama naw la, te su ma fa soo fa demee di nga ma fa defal la ma fa bëgg. Yebal ko fa mu dem def ko.
Dëgg la.
Maam Mor Jaara ni ko gërëm naa la, Yàlla gërëm na la, yonent bi gërëm na, sëñ Tuubaa gërëm na la. Sëñ Tuubaa ni man mit gërëm naa ko.
Ndeysaan.
Kon borom ñeenti ngërëm la.
Jërëjëf. Jërëjëf sëñ Moustapha Mbacké, moom xam nga historien la, gis naa vidéo yu bare bari yu muy liggéey sax ndeysaan, di ko jëmee ci ay œuvre am. Saa su nekk daf may wax na ma man xam nga heure bu ma sëñ Moussa war ma wax ne waaye kañ la ñuy waxtaan sëñ Mandumbe moom tabaarkàlla xam naa ne waaye ñi ngi ciy liggéey liggéey bu am solo, ñu di ko gërëm moom it di rakk ci Serigne Cheikh Thioro, ñu di ko ziare waale. Waaye nag di ke bokk ci njabootu sëñ Abibu, ñu ngi ziare baax soxna Say Mbàkke moom Serigne Modou Xabaan, moom it moom Cheikh Amadou Ndumbe mi ngi topp jotaay bi, ñu di ko ñaanal wér moom it, di ziare doomam sëñ Daali, sëñ Daali tubaarkàlla xam naa ne plateau bi neex na. Di ziare bu baax a baax waa Touba, ñu bari ñu ngi yónnee di wax rafetlu liggéey bi, ndax am na ko may wax léegi sax ne ma war nañu xool dëkk yi ñu lim léegi, nga xam ne sur le plan économie sëñ Mandumbe daan na fa récolter lu baree baree bari ci gerte ak dugub ngir économie bi. Léegi nag dëkk yooyu war nañ fexe ay yoon yu fa egg, war nañ fexe dekkaliwaat ko, ndax nag njaboot sëñ Mandumbe li réew mi bari bari politique ak coow yi ngay dégg yëpp doo leen ci dégg. Kon nag waaye terewul nag li ñëpp soxla yi soxla nañ ko ngir dundalaat dëkk yooyu nga xam ne nii barkeel gi, ndax sëñ Tuubaa fu mu taamu ba fay jëfandikoo la fay jóge rek, foofu suuf soosu war nañoo xam ne suuf su barkeelu la, suuf su barkeelu la. Ñu ngi ziar baax soppee sëñ Maam Moor yi nga xam ñu ngi nekk foofee ca tëli bu bees, ñoom it ñu ngi wax rafetlu jotaay bi ci mel ñoom sëñ Maam Mor, ñoom sëñ Daam Touré. Seen ziar nag dañ koy teg ci loxol soxna Kumba mi nga xam ne moo jiitee daayira bi foofu, teewal fa sëñ Maam Mor, mu ñu teg ko seen loxo mu jàllee leen ñu ko, moom it ma nga ca kër ga, moom it di topp jotaay bi ak soxna Ndey Faama madame Mbacke, ñoom it ñëpp ñoo ngi leen di ziare. Soxna Kumba nag plateau bi xam naa ne bu ñëwoon tubaarkàlla mu ci lay gën a rafete, ndax ci la sañse yi di gën a génn. Barakallah, ñu ngi koy ziare bu baax Mbacke Balla, di ziare soxna Kiné Mbacke fële ca Thiès, moom it ñu ngi ziare borom këram Serigne Jiite, mi ngi topp jotaay bi ak ñun it di ko rafet lu baax, moom it ñu di ko ziare bu baax a baax moom tamit, di ziare soxna Mbenn Mbacke, moom it ñu ngi koy ziare bu baax di ko jox wàccuwaayam, ak njabootu sëñ Mandumbe nga xam ne ñi ngi topp jotaay bi yëpp. Incha allah ci kanam tuuti danañ ñëw ci ñi nga xam ne ñi ngi yëglu. Balaa ñu ñëwaat ci sëñ Saliou Samb rek, dañuy jox kàddu gi sëñ Jili Ñang, mu am ay kàddu témoignage yoo xam ne ko indi, ndax xam ngeen ni sëñ Mamour dana ñëw léegi incha allah. Balaa boobu sëñ Jili, yaakaar naa ne yow moom ay seede ngay def rek, ndax moom it saa su nekk saa suñ toogee di waxtaan ci sëñ Mandumbe dafay wax ne njàmbaar gi, moom nee na njàmbaaru sëñ Mandumbe moo ko jaaxal. Xam nga nit sax di nga tërbiyewu sëñ Jili waajuram, bu fi waajuram bàyyi ko nga ne man kat li may am am naa ko ba noppi, waaye sëñ Mandumbe ngërëm da ko doyalut. Maanaam mooy koo xam ne ku fi nekk jàpp na ne war naa mën a am sa ngërëm yow, maanaam lu mu ci sof rek, lu mu ci sol rek du ko doyal, lu mu ci am rek da koy, maanaam da koy xeeb. Jàpp naa ne kon sëñ Abdou Samatum sëñ Son bu nee na ma koo gis mu bokk ci moom rek xamal ne doomi ngërëm la, ndax nee na takk na médaille yu ngërëm, takkee na ko fu ne ba amatul fu mu ko takk. Te loolu lépp yaakaar naa ni ko sëñ Moussa waxee, ñeenti laxasaay yi mu am yëpp benn yomb ci.
Lan ngay indi ay témoignages bala ñoo dem ci sëñ Modou?
Jërëjëf sëñ Am. Ñun de dañ ñoo invité woon rek ngir ñu ñëw fekke jataay bi, ndax xam nañ ni jataay yiw la, jataayu tawféex la, jataay bu ñuy waxtaanee itam jëmm ju tedd jooju nga xam ni échantillon la ci yoonu murit, royukaay la boo xam ni ñëpp ñoo war a jànge ci moom nu ñuy jëriñoo ci sëriñ bi. Waaye gannaaw nag kii nga nu moom, ñu jéem rek barkeelu ci gannaaw bu ñu waxee asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam.
Nuyoo bi nag, nuyoo yi fi jiitu, li ko tàmbalee ci yow sëñ Amidoune ak ñi fi jaar ñëpp, damay sof rek sama nuyoo ci biir ñooñu, ndax bu ñu bëggee limaat nin ko defee woon day gën a gudd. Te wax dëgg Yàlla, Yàlla xam na ni bi ñuy nuyoo ba ci ñi ci jataay bi tàmbaleeg sëñ Talla mi, dama jàpp ni man mii la ñuy defal nuyoo bi.
Ndeysaan.
Kon ñoom ñëpp rek mel na ni jaar naa ci kàddu yi ñu jaaroon ñoom ñëpp. Santaat nag bu baax.
Alhamdulilah.
Ndax man xam naa lu toll ci weer rek lay toll. Maa ngi woon ca bërëbu sëñ Sayid Poroxaan ren, reportage bi ma fa jëkk def ci sëñ Sayid bi muy waajuru sëñ Mandumbe laa ko def. Sëñ Ibra Xuja it laa fa jëkk interview, muy xalifa sëñ Mandumbe. Te loolu du ren laa ko jëkk def. Fii ma toog tey jii di fi waxe muy Touba TV, at mi mu ubbee, reportage bi nu jëkk def Poroxaan ci sëñ Mandumbe ak waajuram lañ ko def. Kon bu Yàlla dogalee tey jii ñuy def guddi gi yoo xam ne dañ ciy waxtaanee jëmm ju tedd jooju, ma yëg ko, am tawfeexu ñëw teewe ko, dama ciy sant Yàlla bu baax a baax.
Dëgg la.
Di santaat itam bu baax ci yin fi jot a dégg yëpp, muy nekk loo xam ni dégg gi rek war ñu ci yem, ndax yoon wi fi ñu toll nii, sëñ Saliou mi ngi koy junj sànq, sunu classe gi ñu ci baree bare dañ ñuy wax ay wax yu neex, baat yu neex yoo xam ni da ngay jàpp ni yaa ngi fu sore te fekk jógagoo fi nga toog.
Dëgg la.
Waaye bu ñu jàngatee tuuti sëñ Ahmadou Ndoumbé fi mu jaar lépp, ñu ko leerale léegi rek, nga xam ni Poroxaan la tàmbalee, te boobu tu tànk la, ndax Poroxaan sëñ bi at yi mu fay nekk booba mi ngi toll ci 10 at ak nangam, ndax rakkam yi topp ci ñoom ci moom nga xam ni fa la ñu gënee àddina, ku mel na borom daaru, sëñ bi màggee nag lu ëpp 10 at, kazalika naka noonu maam Cheikh Anta. Kon at yooyu la fa sëñ bi nekk. Sëñ Mandumbe bi nga xam ni itam 6 at la ko sëñ bi màggee. Kon mel na ni bi ñuy laxasaayu di ànd ak sëriñ bi, boobu sëñ bi amagul sax 20 at, waxtu malaak di taxawal yoonu murit. Kon ñooñu ci biir sëriñ bi lañ nekk, mësuñoo génn sëriñ bi, ndax ànd bi dafa jiitu Mbàkke Kajoor bi yoon wi am. Waaye sëñ Mandumbe, liñ fi wax yëpp jaruñu ci baamtuwaat. Li ñu dégg digganteem ak sëriñ bi ak liggéeyam ak pas-pasam yëpp wàññiwul dara ci sell gi mu sell. Sell googu moo ko waral mu may ko bi sëriñ bi demee ba tànn nag wala dëkk ak boroomam, mu bind turu sëñ Mandumbe ci ñiy mujj ci jëmmi boppam.
Ca dëgg la.
Ku amul cell te dëgg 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 doo bokk ci nit ñooñu nga xam ni bi sëñ Modou Moussa jógee ñaaxeen ba ñëw gis sëñ Touba bindal boppam diw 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 diw, sëñ Mandumbe mii na bokk ci ñi may mujj jébbal suñu borom. Loolu doy na sëkk cër. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf sëñ Jili, jàpp naa ne loolu mu wax lu am solo la. Bi nga xamee ne wax sëñ Abdou Samad sax nettali na ma ne ma bi nga xamee ne ñëw nañ ba war a taxaw ngir taxaw ku baax ki, nee na dafa taxaw rek commencé yëkkat, daal di yëkkat jooy. Nee na Cheikh Amadou Fadal yëkkat, jël loxoom teg ko ci mbaggam, ne ko: Ahmadou Ndumbe, keroog ba mu lay defar bis bu tey bii taxoon, keroog bala sëñ Tuubaa di defar bisub tey taxoon. Waaw, sëñ nee na mu daal di fomp rongoñ ba mu jekk, jël kaala gi takk ci ndiggam ba mu dëgër, jóg taxaw dugg ci biir pax mi tàmbali liggéey bi. Yaakaar naa ne loolu rek doy na sëkk confier ko muy liggéey bu am solo. Sëñ joxal ma micro bi sëñ Xaadim Akasa, mu defal ñu moom it ay abyaat bala ñoo ñëw ci Serigne Modou Mbacke Dende ak sëñ Mamor. Su ko defee sëñ Saliou Samb ak sëñ Aydara jëlaat rek, ñu mën a jox dig daje, ndax bis bi jàpp naa ne li ci ëpp solo maanaam mëne su ko waxtaanee sax ci plateau, Waaye day am solo bis bi Njaareem doomu aadama yi di ci teew, ndax la fay xewe ak yañ fay waxtaane dafa am solo. Kon sëñ Xaadim, mën nañ la bàyyi rek nga daal di barkeelu lu mu gàtt gàtt rek ci ay abyaat, ñu door a ñëw ci témoignage incha allah.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke Cheikh Mandoumbe Xaban, barke Cheikh Mandoumbe Xaban, barke Cheikh Mandoumbe Xaban. Innamal a'maalu binniyaati wa niyaati tabaarukul bisaadaati tabkil araadi alayhim kasamawaati bakaytu xablu saadaati amwaati tabki al-araadi tabki al-araadi tabki al-araadi tabki al-araadi alayhim kasamawaati wa ustu ba'da bukaa'in maa malaktu bihi ridwaan man fi xaabo bil xalaawaati jahadu nafsi zamanan kala kabiri man xaabal labum dawaahum li ulawaati ina door axilaa'i maxan wa kasa zarat لا لا كالخدات سمعت بتي قوما جاحدوا زمانا يعطي لمن يبو لمن يبو بالنماد سمعت من لا دواء إلا ما لقراه بكونه ليسعى فوز بجنات نومي خيام كأوراد كتابتنا اكلنا كل المصيبات نوبة ليلة أرخى صدره نعم من البديع الذي يؤتي الواجبات بنت الفضول بذكر خالقهم الأخلاق بالخنجات لا جئت مولاي هو من وكرمني في البر والبر بالمناجات. Cheikh Mandoumbe Xabaan tey ma bàkk la yaaram bi yàgg nga daan.
Magi Cerno Masamba wasiidi Gaawaan, tey ma bàkk la yaaram bi yàgg nga daan, tey ma bàkk la yaaram bi yàgg nga daan. Magi Cerno Masamba wasiidi Gaawaan.
Cheikh Mandoumbe Xabaan, Cheikh Mandoumbe Xabaan, bu doon weer ci biir weer yi kon muy Ramadan mbaa safar mbaa gàmmu mbaa weeru saxbaan. Cheikh Mandoumbe Xabaan bu doon wurus ci wurus yi kon daal mu demer jeexaan mbaa yaqut mbaa loolo yu nekk jinaan.
Seex Mandumbe Xabaan bay Ramadan bay na mbayaar bay Mbàkke baare sa baar bay Seex Mudu Xabaan xandeer ba damu na tawaar lu masa wali nangu na.
Cheikh Mandoumbe Xabaan, Cheikh Mandoumbe Xabaan, Cheikh Mandoumbe Xabaan, Amadou Ndoumbé Xabaan, Sëriñ Tuubaa moo seexal Cheikh Mandoumbe Xabaan borom ngërëm la rijaal la ibnu Kumbaan bàyyi Cheikh Abibulaay sama sëriñ rijaal la Cheikh Mandoumbe Xabaan rijaal la ibnu Kumbaan.
Seex Mandumbe Xabaan, Seex Mandumbe Xabaan bàyyi Seex Abibulaay Mbàkke def li nii nu màggal borom xam bëgg ca diine yi Bamba ko jox mbindum loxoom ko sa sal ma say morom tool bi yaatu na yaay borom juriñu tool bi yaay borom Seex Mudu Xabaan jaari jaari baykat metti na.
Cheikh Mandoumbe Xabaan.
Ndeysaan.
Roogi maa la ko jox teg ci doomi ak baay.
Ndeysaan.
Cheikh Mandoumbe Xabaan ruugi maa la ko jox sama ruugi maa la ko jox Cheikh Mandoumbe Xabaan sama ruugi maa la ko jox
teg ci doomi ak baay
ak mbokk yeeg bàjjeni bis naa ci saa yaay.
Ña jàpp Seex Mudu Xabaan ñooñu ñoo ngi ñëwaay, ña jàpp Seex Mandumbe Xabaan ñooñu ñoo ngi ñëwaay, bu doon rab ñoo ko jam wala
ñoo ngi ñëwaay.
Seex Mudu Xabaan yaa bëgg lislaam, bëgg jullit ñi ko gëm, bu doon ko yaa ko jël.
Cheikh Mandoumbe yaa ngi ñëwaay.
Yow kenn du yow.
Déedéet.
Doo fi kenn nit ñëpp xam na ko waay,
Wallaay Seex Mandumbe, Sëriñ Tuubaa ki tànn waay.
Ndeysaan, jërëjëf. Jërëjëf sëñ Xaadim, jërëjëf sëñ Balla. Yéen moom da ngeen di daaneel, li ngeen di def baaxut nag. Barakallah, waaye bëgg nañ ci yéen. Lii rek moo am solo. Nekk ci xasida yi, dem ba yàgg ngeen koy séddoo, di ko peloo, loolu yéenante la. Te it loolu lu am solo la. Sëñ Xaadim mi dafa bokk ci njabootu sëñ Abibu. Jàpp naa ne képp ku ko xam ci moom nga ko xamee. Waaye nag ñi ngi gërëm bu baax a baax sëñ Mamor, moom sëñ Abibu ci plateau bi. Sëñ Moustapha wax na ko léegi. Keroog bi ñu jokkoo ak sëñ Modou Dendey ci communication bi, ma di ko wax format plateau yi ñu am, daf ma wax ne ma nañ dàkk bi gën a mag. Ndax toll nañ ci jamono joo xam ne dañoo war a xam Cheikh Amadou Ndoumbé. Ne ma lu mu laaj rek ñu def ko ci. Baarakallah, ndax bu ñëwoon rek, ndax njabootu sëñ Mandumbe ak xam naa jëwriñ Alaaji Mbàkke yu fekk ni mu mel ci bëggam sëñ Tuubaa, bu ñëwoon mu ne waxtaane leen Cheikh Amadou Ndoumbé. Ndax mës naa ko nuyoole kenn ci njabootu sëñ Mandumbe, damaa jàppul sëñ Modou la wala sëñ Cheikh Badar. Daf lu mu ko joxee loxo, lam ko njëkk a wax mooy yéen ni seen baay murit, seen maam murit saadix la. Waaw, daal di koy wax yu baree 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 bari, yaakaar naa sëñ Modou mii la. Waaye sëñ Mamadou dafa wax ne nañ xool plateau bi gën a mag, ñu koy defal ñëpp, ñu defal ko Cheikh Amadou Ndoumbé. Kon Mbàkke, ñu ngi lay gërëm ci sa taxawaay. Yaakaar naa ne képp gaa yi sax dañuy bëgg di dajeek moom ci jataay yi, ndax léegi dañoo xam ne moom jataay boo dajeek moom lam yor yëpp fa lay yem, ndax sëñ Mandumbe ji. Waaw, waaye nag sëñ Saaliw, kenn ku nekk ki la jàgge ruur nag, xam nga sëñ bi moo demee noonu. Fi ne am na ñoo xam ne nii fi ne sëñ Aydar mi boo duggoon ci maam Cerno léegi, balaa ngay sori, sëñ Jili, mais boo nee sëñ Abdou Khadir léegi balaa ngay sori, kenn ku nekk kala jàggi ruur rek nag, tubaarkàlla. Mu am solo. Ñu ngi ziar baax soxna Ndey Lay fële ca Touba, moom it di soppeeb sëñ Mamour, di ziare borom këram sëñ Cheikh, moom itam mi ngi topp jataay bi, di ziare sëñ Xabbaan Jaw, ñoom it tubaarkàlla ci seen taxawaay bu am solo. Waaye sëñ Mamour, sa xarit sëñ Xaadim Mati Lay moom Cheikh Sidil Mokhtar, ku ne xam na digganteem ak yow, waaye wax na ni mi ngi topp jataay bi. Nee na itam mi ngi koy rafetlu, yéenam moo nekkoon ñëw ànd ak yow liggéey bi. Ñu ngi koy ziare bu baax a baax. Sëñ Cheikhouna Ndiaye dana ñëw ci moom léegi bu ñuy tëj. Sëñ Modou, bu ñëwee tey, sëñ Modou Mbacke Dendey, bu ñëwee tey ci témoignage yi, yaakaar naa ne dugal nañ léegi vidéo bi mu jëm ci jëmm ji nga xam ni moo fi bàyyi ko. Waaye ginnaaw boo ci sofee nag ba noppi, dañoo bëgg nga ñëwal ñu itam ci programme bi nga xam ne nii moo war a am foofee ca Njaareem ci alxamis ci, incha allahu taala. Ma bàyyi la kàddu gi.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa ashaabi ajmain. Sëriñ am tey jii, wala boog man sama bopp laa xam, sama jëmm rek moo ñëw, waaye li jóge ci man bari na trop. Ndax sunu mbokk, sunu wayjur, di sunu xarit, di sunu jëwrin, di sëriñ Jili Mbàkke Abdourahman mi nga xamante ni liggéey bii, yaakaar naa duma wax ni moo fi man, waaye kenn mënu ko ci. Dogalub sunu borom bi tabaaraka wa taala wàcc ci kawam, nga xamante ni dogal bi du jaas kenn, ndax sunu boroom fi muy tuddee lu bari wàllu faatu, baatu li muy jëfandikoo, baatu kullu bari na trop. Te kullu moom, boroom xam-xam yépp xam na ne yufidul umum, moom day matale. Waaye suñu bëggee wàcce suñu dënn tuuti ba mën a continuer liggéey bi, dafa am ay question yoo xam ne si boo koy jëlee rek di ko poser sa bopp, dana la xaw a wàññeekuwaat. Mooy ayna abauna wa ayna ajdaaduna wa ayna ixwaanuna wa ayna ummahaatuna wa ayna albaadu min asdiqaina. Yooyu mën na wàcce nit ku jaaxle. Ba tax na lépp dañ koy delloowaat rek ci sunu borom bi tabaaraka wa taala, xam ne lu ko neex lay def. Kon sunu borom yàlla na yërëm Sëriñ Jili Mbàkke, yàlla na leeral bàmmeelam, yàlla na ko yàlla jéggal, yàlla na ko yàlla sange ndox mu sedd guy, boole ko malaaka yërmaane ci barke si Ahmadu Ndumbe Xabaan, te am nañ ci yaakaar. Sëñ am waxtaan wi, boroom xam-xam yi liñ fi wax, ku leen diglu xam ni ci xam-xam la jóge ak ci xel, waaye ci ay xel la tàbbi tamit ak boroomi xam-xam. Dara dugg ci ay caaxaan. Kon
Ñu ngi leen di sant bu baax ci lu am solo loolu ngeen def. Avant may ñëw sax tuuti ci taaliq bi, nga may ma tuuti ma nuyu ziar ki nga xamante ne mooy xalifa si Ahmadou Ndumbe Xabbaan de Serigne Ibrahima Mbacke, di ko ñaanal sunu borom bi tabaraka wa taala, lépp loo xam ne si jóg na pour liggéey ko rek ngir si Ahmadou Ndumbe Xabbaan, sunu borom bàyyi ko fi ba mu àggale ko. Serigne Ibra Xujja amul dara, lépp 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 jox na ko sëñ Mandumbe Xabbaan. Ba fi mu toll ma lay wax ni mi ngi ci presque 84 ans ba 85 ans, mais sànc yi mu sumb mu jëm ci lislaam, buñ la waxoon fii xayma ko ci xaalis ni mu toll, doo ko gëm ci mag mu toll noonu. Kon maa ngi koy ñaanal bu baax sunu borom yàggal ko fi te àggale liggéeyam. Di nuyu mboolem mbokk yi fi teew yépp, ñëpp ñëpp rek, mboolem taalibe yi nekk Dakar, jóge fu ni ñëw, muy di góor muy jigéen, ñëw teewee liggéey bi nga xam ne moom la ñu liggéeyal si Ahmadou Ndumbe Xabbaan, ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Xam nga sëriñ am ñii wax nañ ko, sëriñ Mandumbe du doyal ridwaan. Te lan mooy ridwaan? Dafa simple pour tontu bi. Ridwaan mooy lu baax. Loolu doo nga tax sëñ Mandumbe fenn fu ni mu dugg fa pour bëgg am ngërëmul Yàlla sunu borom bi tabaaraka wa taala, te muy lu jafe nag. Bare na ñu koy tuddal wala ñu koy jox, ñoo xam ña koy joxe sax amuñu ko. Kon sëriñ Mandumbe looloo taxoon fenn fu ni mu dugg fa ngir bëgg am ngërëmul Yàlla sunu borom bi tabaaraka wa taala. Nga xam ne bu dee 10 nit, bu juróom-ñeent yi mënul sax, xëy na Yàlla dana dogal kenn ko man ko. Loolu dong moo taxoon Seex Ahmadu Ndumbe di tuñ tuñi fenn fu ni mu dugg fa di wut lu baax ba mën a liggéey liggéey bu rëy bii tey mu def ko. Ñun nag li tax ñu taxawal lii, dañuy bañ rek la boroom xam-xam ba waxoon mu dal ñu. Mooy boroom xam-xam bu mag di ab égyptien, nee na woon: "Nahnu fi afriqiya indana kullu shay'in wa laysa lana ayu shay'in." Afrique gii wala ñun jullit ñi am nañ lépp te amuñu dara. Muy wax bu xaw a nuru cax, waaye wax bu leer: am nañ lépp te amuñu dara. Mooy am nañ lépp lépp luy baax loo xam ne sunu borom jox na ko, waaye mënuñu koo jariñoo. Te kooku si Ahmadou Ndumbe Xabbaan mi si la bokk. Bis bu ñu xoolee ba sàggan ba li mu liggéey ak lim mel, ñu dund nekk fi di dund di dund ba xëy faatu te wonewuñ ko, xamuñu ci, jariñuwuñ ci, kon dañuy perte. Te Yàlla nañ Yàlla musal ci ak perte. Te sëriñ Mandumbe sëñ am dawla la, dawla état, parce que dafa am ñett yu nekk ci moom yoo xam ni réew mu ko amul nasax nga ci sëñ Mandumbe. Bi si njëkk mooy xidma. Réew mu dul liggéey da ngay nasax. Te lu waay xamadi xamadi, Seex Ahmadu Ndumbe xamoon nga ni liggéeykat la. Deuxième bi mooy tarbiya, defar aw nit, yar ay xale, ay doomu aadama. Te réew mu yarul sa njaboot, say xale, xamal ni réew ma ëllëg day gasax, parce que duñ mën a téye dara. Bi ci topp mooy xam-xam. Réew mu amul xam-xam, njàng ma baaxul, lépp yàq, xamal ni réew ma gasax na. Te ñett yi moom lu waaye ñàkk xam-xam, Seex Ahmadu Ndumbe xam ne lii bokkoon na ci ay jikkoom ak ay jëfam. Loolu dong moo waral ñun ñi nga xamante ne ñoom la Seex Ahmadu Ndumbe Mbàkke maamu njaboote ñu, ñuy ay sëtam, ñu jug. Moo waral ñu taxawal lii ñu taxawal ngir mën a jël njàngaleem Seex Ahmadu Ndumbe, man koo tisaare ci àddina bépp, ñëpp bokk ko, ba pare dolli di ko defal ay ñaan tamit ca njaareem. Laaj nga léegi Sëriñ Modou tontu na ci pourquoi Jurbel. Jurbel moom, bépp murit bu jug di def lu baax Jurbel, jërul sax ñu lay laaj lu tax Jurbel, parce que fa la lépp sosoo.
Dëgg la.
Te dañ cee am ay ndigal tamit, ay nit ñu baree bare, ay kilifa joxuñu ndigal pour ñu defee ko Jurbel. Loolu moo waral ñu bàyyi Touba, bàyyiwuñ ko sax, waaye ñu jëlee bis bi indi ko Jurbel pour di ko fa defal la 5. Bis bi nag, comme ni ko sëñ bi waxee, ngeen baal ma, maanaam amul lenn loo xam ne si dana sensé ci la 5 bii di ñëw, incha Allah. Lépp luñ daa defal Seex Ahmadou Ndumbe Xabbaan, xanaa lenn rek moo fay sensé, muy lépp luñ fa daa def ci lu baax, xam ne dañ koy yokk.
Dëgg la.
Ngir Sëñ Jili Mbàkke. Buñ daa wàccale Seex Ahmadou Ndumbe Xabbaan benn kaamil, danañ ko def ñaar. Bu doon 100, ñu def ko 200. Bu dee ay xasiida, ay ñaan, lu ñu fay def benn, danañ ko def ñaar, ngir gën faa ñaanal Sëriñ Jili Mbàkke, gën koo fàttali, wane fa ay jëfam, wane fa ay waxtaanam, ay léppam, pour nit ñi mën cee jëriñu, mën coo xam. Loolu moo waral bis bi amul luñ ciy sensé. Kon ñi ngi jox rendez-vous ñëpp, incha Allah, ñëpp ñëw njaareem, ñu màggal fa Seex Ahmadou Ndumbe, ñaanal ko, ñaanal la fa Sëñ Jili. Nga may ma tuuti rek ma gërëm la, Sëriñ Am, ndax lii plateau bi yow bu amee ci nga bokk.
Kon maa ngi lay gërëm, di gërëm tamit sa njiit yi nga xam ñoo la jiite fii, ba ca ka ca bopp di Alaaji Mbàkke yu fay, parce que lii bu ko neexoon tamit mu bañ fee am. Waaye tamit di gërëm, loo gis lu ni am na sabab, li kulli shay'in lahu sabab, te sabab bi mooy Sëriñ Mamor. Moom moo yëkkati xaalisam fay, parce que fii lu fi waaye def da ngay fay. Yëkkati xaalisam nit bu dee lu mu mën a doon wax leen ma fay ko, ñu defal sëñ Mandoumbe plateau, wone ko direct ñëpp. Mu yëkkati xaalis bi teg ko sama loxo, ma teg ko sa loxo, pour ñu mën a amal plateau bi. Kon ñi ngi koy gërëm, di ñaanal lépp lu mu ci def Yàlla na ko Cheikh Ahmadou Ndoumbé ful, Yàlla ful ko mu nekk ay milliards yu bëree bëri, te mu jikko ci barke Xaadim Rasul. Kon jërëjëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf sëñ Modou Mbacke moom sëriñ Mamor Mbacke Dendey. Ñi ngi may wax ne waxtu wi cate na lool, waaye am na kilifa gu ñu waroon woo ci ligne bi. Bu fekkee ne jàppandi ne rek, madame Badiane, soxna Ndeye Ndiaye. Tey nag maa ngi gërëm télévision bi, ndax ba plateau bi amee ba léegi mayu ma leen jàmm, waaye terewut ñoom it gis nga seen yéene ñu ci baree bari sax seen heure wàcc jotoon na, waaye dañu wax ne dañuy toog jàpp ci liggéey bi ak kër gi. Loolu lépp nag xëy na relation booy am ak ñoom moo koy waral, waaye ci seenu mbaax ak seenu laabir ñoom ñëpp dañoo toog ne dañu koy xaar, am seeni yéene. Ñu ci bari sax seen heure wàcc ji weesu na bu yàgg, waaye dañ ne dañuy toog ngir lépp rek bëgg liggéey bi Yàlla. Bala ñoo ñëw nag def suñ benn tuur bu ñuy tàggatoo ak sëñ Saliou ak sëñ Aydara ak sëñ Modou, nañ ma joxal kàddu gi sëñ Mamor. Soxna madame Badiane, bu fekkee ne téléphone bi jàppandi na ñu jël sëriñ bi. Waaye sëñ Mamor, dafay mel ni kon mën nañoo def benn résumé boo xam ne dafay dox ci li tàmbalee ci sëñ Ablaye Diop Bichri ba ci sëñ Saliou Samb ba ci sëñ Aydara ba ci sëñ Modou ba ci sëñ Moustapha. Ni ko sëñ Jili waxee léegi, day mel ni ay jeexitam daal. Sëñ Moussa Ka ba mu koy wax daf ne yaa defal Cheikh Ahmadou Ibnu Saïdin. Ba muy wax Cheikh Ahmadou Ibnu Saïdin, Cheikh Ahmadou Ndoumbé tax ngëm gu ànd ak dëggal ba am ridwaani. Ngëm gi maanaam da cee fooli, da cee boolewul woon maanaam nekkuk sëriñ bi rek. Daa def bi mu ko wuutoo ko rek la sëñ Mandumbe gën a laxasaayu. Mooy bi mu demee ci géej gi, te ku ne xam na ne ati géej gi metti woon na metti goo xam ne kanam yi lëndëmoon nañ, jamono ji naqari na, ndax kenn xamatul fooy teg sa tànk, ndax juróomi at yu njëkk yi ñëpp xam nañ histoire ne kenn xamul fu sëriñ bi nekk ak ci lum ne. Waaye keroog la sëñ Mandumbe gën a laxasaayu. Wax ja sëñ Tuubaa waxoon maam Cerno ne ko sama njaboot gii bu ñu buuñ bu ñu saalañ, condition yam ko tëraloon, loolu sëñ Mandumbe da caa teg tànkam jàppale ci maam Cerno. Gis nga daana defar sàq yoo xam ne maam Cerno ci la daan dugal njaboot gi di wër sàq yi bu guddee, ndax duñu am fuñ fanaan, di toltalaan dëkk bu ñu sanc dem feneen. Waaye ci ngëm googu nga xam ne war na ko ba bi mu fi wuutoo ci zahir ci atum 1927, sëñ Mandumbe ànd ak daabay maam Say Njaay dem joxi boppam Cheikh Amadou Sall Karim, gën a taxaw nag ci liggéey bi. Tey lan gën ñu indil nag ci jataay boobu nga xam ne nii tey nekk na liggéey boo xam ne liggéey bu am solo la, maam bu doon ci histoire dañuy wax ne empreinte am ba tey mu ngi fi.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñi ngi sant ñëpp, di ñaanal Sëriñ Sidi Maxtaar, yal na Yàlla yokk ay leeram te taas nu ci barkeem. Ñaanal sunu borom dolli ay leeram bu baax a baax. Di ñaanal xalifa général Sëriñ Muntaxa, yal na Yàlla guddal fanam te may ku wér ba mu mën a li mu yéene ci toolub Sëñ Tuubaa bi mu mën ko yeggale. Damay faral di wax sëñ am ni Sëriñ Tuubaa ku xarañ la, ndax dafay mel ni jamono ju nekk rek kanu yellool méngoog jamono jooju moom lay rocc ci mbooloo mi teg ci kanam. Boo xoolee jamono ji sëñ Sidi Maxtaar ñëwee di jamonoy noppi, nga xam ni bu daan wax rek day mel ni dina am fu mu sooxee. Bi sëñ Sidi Maxtaar sunu borom yóbbu ko àjjana, mu indil na sëñ Muntaxa. Jamono ji sëñ Muntaxa ñëwee di jamonoy maslaa, di jamonoy jotal, di jamonoy wax, Sëriñ Tuubaa rocc ko ci mbooloo mi teg ko ci sunu kanam. Kon Sëriñ Tuubaa mën na kanamam man ginnaawam. Sëñ Muntaxa moomu ñu ngi ñaanal ci darajay Seydina Muhammad ci barkeb maamam ba Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasul, yal na Yàlla guddal fanam.
alayhi salaatu wassalaam,
May faral di wax sëñ am sëñ Muntaxa dafa am ci yoonu murit, ci ummul islaam sax laay wax, lu kenn amul, muy nit ku amul mbañ.
Ñépp ko bëgg.
Dëgg la, dëgg la.
Nit koo xam ni koo gis sopp ko mooy Sëñ Muntaxa. Yal na Yàlla guddal fanam.
Amiin.
Ma ñëw tuuti ci li nga wax noonu bala may ñëw ci nuyoo ci jataay bi. Li nga wax noonu tënk ko ci Seex Madu, looloo waral ñuy feeñal jëfam yu rëy yooyu mu jëf ci kër Serigne Touba. Te jëf yooyu jamono dafa jot mboolem murit yépp ràññee xam Cheikh Ahmadou Ndumbe Xabbaan naka la taxawoon ci kër Serigne Touba. Lii Serigne Saliou wax léegi, buñ ko waa kër Cheikh Ahmadou Ndumbe Xabbaan doon fay ay milliards fayu ko, dafa génn li ñuy tudde alxaq, mooy vérité, mooy dëgg. Te sëñ Jili junj na ko léegi, jamono dafa xaw a bari wax ji bari ba tax kàngam yi ŋànkan Seexul Xaddim ni nu jàppe woon Serigne Touba ak ni ñu daan doxee ci Serigne Touba dafa rëcc ndaw ñi. Ndax li ko waral sabab bi mooy mbir mi fa mu gën a woomee rek fa la nit ñi fax wët jëm. Su ma xoolee jataay bi na ma gën a mën a waxee mu taaru ngir ma jot la nekk ci seeni poos, noonu laay waxee. Loolu tax na liggéeyu mag ñi, dëgg dëggi mag yi toppan Serigne Touba, ni ñu liggéeyal Serigne Touba day mel ni sax ñi ko gën a liggéeyal seen liggéey daa mel ni génnul ci kaw. Loolee nag jamono dafa jot ñépp xam Cheikh Ahmadou Ndumbe Xabbaan naka la taxawoon ci kër Serigne Touba. Lii ci Sëñ Aydara wax, ku ko dégg xam ni sëñ Mandumbe mi ngi ci kanamu Sëñ Touba, mi ngi ci ginnaaw Sëñ Touba, daa ànd ak moom saahiran wa baatinan. Waxuma mbokk gi, waaye liggéey bi ni mu réyee, loolu rek xëy ngir nit ñi jot ci. Dama jëllale ñëw toog ni nojju nii sol ay yére, waaye ngir nit ñi jot ci, ngir man cee jariñu rek, jar na jaay say yére ak say dàll ngir nit ñi mën a jot ci liggéey sëñ Mandumbe boobu ngir man koo jariñoo. Ndax sëñ Mudu résumé na ko léegi, si Ahmadou, ci dëggal gi, ci sellal gi, ci gëm sëñ Touba tamit dëgg ci moom te boolewu ci caaxaan. Sëñ Mandumbe histoire wëccuwu ko benn yoon. Kenn du nettali histoire sëñ Mandumbe ba tudd fu sëñ Mandumbe yokkate ci Sëriñ Touba benn saa mustam. Te it jàpp naa ne sëñ Moussa Ka wax na ni gaa ya dawan moo leen di jëli. Histoire dafay am lu ñuy nettali, am lu ñu fay ba. Waaye boroom xam-xam yi toog te gëstu Sëriñ Touba xàq xaati yi, gëstu bu dëggu, xam nañ kan mooy sëñ Mandumbe. Loolu nag man soxlawul woon sax may ñëw ci jataay bi. Wallahi li ma ci jublu du ñëw toog ngir ñuy tudd sëñ Mandumbe naan sëñ Maam Moor moo li, déedéet, déedéet. Tey ñii buñ ma déggalan damay toog ca kër ga. Wallahi wal kaabatul karim, man sëñ Mandumbe ñu koy waxtaane ma di ko diglu rek doy na ma sëkk. Wallahi lu ma am moo ko moom. Damaa jëllale di fay ñu naan dañoo fay palaat, déedéet. Kooku paase naa ko ci sëñ Modou. Te li may wax mooy dëgg ci man. Tey su ma sañan fii du ma fi tag, dama leen di bàyyi ngeen ñëw. Bu ma sañan it kenn du ma tudd naan ma moo fay lee wala lee, déedéet. Damay toog ca kër ga di diglu, di taatan ci lu baax li ngeen di wax ci sëñ Modou. Parce que dafa jot, jamono dafa jot, jamono dafa jot ñu xam sëñ Modou naka la taxawoon ci kër sëñ Touba. Te ku ko xam jariñu, ku ko xam jariñu.
Ndeysaan.
Sëñ Mandumbe rek doy na référence fii ci Sénégal. Ñu jël ko kam symbole, wane ko, wax lim daan def, ndaw ñi royee ci ngir Sénégal jëm kanam. Koo xam ni léppam mbay la, koo xam ni léppam xam-xam la, kooku képp ku koy xamale àdduna ngay xamle. Te loolu moo waral jataay bi am. Ñi ngi ñaanal sëñ Jili Xabbaan, yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana. Jàmbaar tigi la. Lii nga xam ni moo ko taxawal, ànd ci ak ay rakkam ak ay magam, ñu tudde ko daayira sëti sëñ Mandumbe. Ba tey bisub sëñ Mandumbe bii taxaw, kenn mënu ko ci. Tey jii mu dem ba jub ko, sunu borom moom ko, Damay wax léegi sëñ Muudu ci biir kër gi, ma ni ko moom de sas na ñëpp, ndax li mu war a def yépp def na ko ba Yàlla moom ko ci biir liggéeyub sëñ Mandumbe. Jokkoo nañ ci 3 fan 4 fan ci ginnaaw, mu may wax laaj waa plateau bi moom nuñ koy taxawale, ma ne ko lépp a ngi ci sa loxo, ndax yow da ngay jàmbaar joo xam ne dañuy roy ci yow, di góor-góorlu ngir sa tànk fi nga ko teg ñu teg ko fa. Kon yal na ko Yàlla yërëm taxare ko àjjana. Di nuyu Sëriñ Taala, mooy sunu mag, di kilifa ci jataay bi. Di nuyu soxna Soda ak soxna Rama Mbàkke ak soxna Maam Anta Mbàkke, sëñ Mudu Xabbaan, moom it ku bëgg sëñ Mandumbe la. Man jataayu sëñ Mandumbe bu ma dem bu ma gestoo gis ko. Moom it yàlla na ko Yàlla dëgëral te guddal fanam te defal ko ay ngëneel yu baree bare bare bare. Loolu sant borom xam-xam yii fi ñëw te wax fi wax ju rafet. Sëñ Bisri fi la jógee léegi, li mu wax rek doy na sëkk. Sëñ Amidou, yow it ñu lay sant di la ñaanal sa taxawaay ci kër sëñ Mandumbe. Waa kër sëñ Mandumbe yëpp rafetlu nañ ko, ndax tey bu la neexal nit ni ah man kat sama sëriñ bokkul ci kër sëñ Mandumbe, ah waaye teewul kenn mënut a différencier fa nga bokk ak kër sëñ Mandumbe.
Léegi damaa am sëriñ ci kër sëñ Mandumbe de.
Kon ñu ngi sant waa HLM yi, ñoom soxna Ndey Tuuti ànd ak soxna Fatma ak Matli nag, ñoom ñëpp ñu teew ci jotaay bi. Sëñ Jili Ñang, ñu ngi lay sant bu baax, xam nañ sopp gi ak jàpp gi ak bëgg gi kër gi. Yal na Yàlla dëgëral la. Ñu ngi nuyu soxna Ayda jëwrin ma nga ne le toog, moom fu ma teew rek boo gestoo gis ko, ak délégation bi mu àndal ñëpp. Ñu ngi leen di sant di leen ñaanal saa borom gën leen taxaw, Yàlla fay leen jëf yu baax yi nga xam ne dañ koy jëf di ko jëf ci biir.
Sañ seeb soxna Ndey Tuuti biir rafet na lool.
Waaw, rafet na lool, macha Allah.
Tabaarkàlla.
Gis naa ko.
Gis naa Fatma di ko kii waaye.
Gis naa ko.
Tabaarkàlla.
Soxna Soda.
Ànd naa soxna Jaxate.
Waaw, maa ngi ñëw. Soxna Soda, ñu ngi koy ñaanal moom it fan wu gudd ak wér. Moom it mag la ak it soxna yële mu àndal ca ginnaaw, jógee ba parcelle.
Soxna Jaxate.
Ñi ngi rafetlu taxawaay bi. Ñi ngi sant ñëpp di ñaanal ñëpp. Di sant soxna sëñ Aydara ak sëñ Saaliw Sam mi nga xam ne moom ku safoo kër gi la.
Dëgg la.
Yal na Yàlla barkeelal xam-xam bi te guddal fan wi.
Amiin. Amiin.
Ñi ngi sant ñëpp di gërëm fa. Xam naa dañuy wàcce suñu kàddu foofu Ba ci kanam, incha Allahu taala.
Ndeysaan. Jërëjëf sëñ Mamor, ñu di ko gërëm bu baax a baax. Ñu ngi rafetlu kàddu yi. Faaw ñu gërëm la, ndax sëñ Abdou Lahad dafa waxoon ne du ma gërëm ku ma deful dara, waaye nag képp ku liggéeyal sëñ Touba, taalibe yi la war a fay. Te kon jàpp naa ne yow moom ñëpp la bëgg, ndax bëgg gi dafa xam dañoo fekk dañ laa fekk si ci li nga bëgg, ñu xam ne loolu rek la ñor. Beneen penc nga yor muy sëñ Mandoumbe. Soxna Soda, yow moom buñ la gërëmul, buñ tudd sa délégation, benn délégation duñ ko tudd. Soxna Jaxate, ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaare, di siyaare baax soxna Ndey Diop, doom la ci soxna Rama, moom it tubaarkàlla mi ngi topp jataay bi ak waa Géejawaay gépp, ñoom it ñoo ngi leen di siyaare baax a baax. Soxna Sooda nekk fële ca Daaru Salaam, moom it mi ngi topp jataay bi ak waa Daaru Salaam gépp. Sëñ Modou Gueye garaasu Mbour, moom it mi ngi topp jataay bi, ñu ngi koy ziare bu baax a baax. Waaye nag di gërëm sëñ Fallou Gueye fële ca Ziguinchor, moom it mi ngi topp jataay bi. Ñu gërëm waa Casamance gépp. Barakallah. Kon sëñ Saliou, dañ lay bàyyi rek nga daal di résumé ñu bokk ak li ñuy tàggatoo ak jataay bi, ndax soxna madame Badiane wax na ma ne jataay bi mat na sax, waaye xam nga rek tubaarkàlla. Waaye nag ma lay bàyyi rek nga daal di ñëw ak fi ñuy tëjee. Su ko defee ñu tàggatoo, gërëm ñi nga xam ne ni ñoo nekkoon ci jataay bi, jox leen dig daje alxamis ak jàmm. Wax naa ne bis yi du ma jóg mukk ci di ko wax, plateau bu ma def dinaa ko wax, rajo boo déglu, télévision boo déglu, soirée yeeg xew-xew yi zaahir yi day mel ni ay ñëpp ba bala ñoo yegg, bu dee làmb sax bala ñoo yegg billet yi jeex na. Waaye fi mu ne nii xew-xew diine yi bu ñu waxee, bu ñu wax ne daa bari mbaa daa late, te nit ñi nañuy dem di ci di teew di fekke ji waxtaan ya cay am, ndax loolu dafa am solo te mooy tax ñu xam sunu source. Li ko sëñ Modou waxee, dañoo am lu bari te sàggane ko. Sëñ bi jàpp naa ne mi ngi ci ligne bi, ñu jël ko. Mbàkke Balla moom itam tubaarkàlla ñu di ko ziyaare bu baax a baax. Sëñ bi, asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum. Ah, dafa mel ni génnaan na. Kon bu fekkee ne jàpp ne sëñ Saliou, ñu bàyyi la kàddu gi.
Waaw, jërëjëf sëñ Amidou.
Xam nga, waxuma inda zikri salihina tanzilu rahma sax, muy bu ñuy fàttaliku gaa yu baax yi, yërmande yi Yàlla day wàcc ci sunu kaw. Waaye tey ku mel ni sëñ Mandumbe wan ko waa jamono, montré ko waa jamono, daa am leneen lu muy defaat. Bi ci njëkk mooy dina feddali pas-pasu murit bu xamul woon fi mu war a teg tànkam. Ndax pas-pas, Sëñ Tuubaa dafa waxoon ni innal fawaida alal xaqaidi, njariñ yi ci pas-pas yi la ne. Pour nga jariñu ci sëriñ bi, sa pas-pas day bañ a fecciku, da ngay am pas-pas bu dul fecciku pour jariñu ci sëriñ bi. Léegi fi ñu la tracé ni fi la sëñ Mandumbe jaar ak sëñ Touba ba sëñ Touba jóge fi, mu daw xel yooyu ci sëñ Modou Moustapha. Murit bu ko dégg war a xam ni kon retraite amul ci yoon wi. Sëñ Mandumbe kon jàngale na ni yoonu murit amul retraite.
Ci lu wér.
Parce que Yàlla du wàcc. Ku dul wàcc nag, ku koy liggéeyal doo wàcc, te murit Yàlla lay liggéeyal. Feddliwaat na leneen, mooy juñu ko sànq nga ni njabootuk sëñ Mandumbe gisoo leen ci benn mbir boo xam ni dañ koy coow ci àdduna bi te nu mën koo xebat, donte sax feeñ ci loolu du lu xaraam, waaye ña nga ca la leen seen maam bàyyi woon. Sëñ Mandumbe, jamono bi fi sëñ bi nekk, xam nga sëñ Tuubaa li sëñ bi naan daa xereñ ci wet yëpp. Maanaam bu ñu waxee ci ak murit rek, sëñ am ñu déglu ko, dañuy xalaat ak murit rek dem. Waaye liggéey bi nag, maanaam facteur de développement yi, sëñ Mandumbe ci jamonoom mook maam Thierno Ibra Faty ñoo dàqoon a bay ci Sénégal. Léegi xoolal Sénégal ni mu toll, bu ñu nee diwa fi dàq bay, tànn la boole la ci, war na noo xam ni yow kon yaa ngi liggéey. Bi fi ñooñu jógee, ñu ni sëñ Modou Moustapha ak sëñ Bassirou ñoo dàq bay ci Sénégal. Léegi xoolal sëñ Touba. Kon li war a développer réew mi muy sunu suuf si, kër sëñ Touba la développé woo. Bu ñëpp meloon ne kër sëñ Touba, Sénégal développé na ci mbay. Bu dee ca démb sëñ Mandumbe ak sëñ maam Thierno Ibra Faty ñoo jiitu, ñooy wuur bu njëkk bi. Bi ñu fi jógee, sëñ Bassirou ak sëñ Modou Moustapha jiitu, sëñ Modou Moustapha jiitu, sëñ Bassirou topp ci, ba ci sëñ Saliou mi fi mujj. Kon liggéey waa kër sëñ Touba, am Yàlla geeg xam Yàlla geeg jàpp Yàlla gi, dañ koo booleeg fàggu lu lew. Te loolu yu nit ñi war a delluwaat la, parce que suuf si mu ngi fi, moyens yi ñoo ngi fi, te loo jox Yàlla mu delloo la ko. Kon góorgóorlu delluwaat ci fi sunu mag ñi nekkoon lu am solo la. Nanu bàyyi xel ni sëñ Touba la nasaraan ba waxoon ni bu Sénégal àndoon ñoom ñëpp takkatoo, jël doctrine sëñ Touba di ko doxee, Sénégal dana développé.
Ndeysaan.
Waaw, parce que ñi mu fi tegoon ci yoon boobu leen jaaroon.
Dëgg la.
Sëñ Mandumbe, maam Cheikh Rafal, déggoo maam Cheikh Rafal dem nañ ba wax ni ci Ndar bitig yi mu fa am, su xëyoon tëj Ndar am crise ci jamono bi mu fee nekk. Kon sëñ Tuubaa indiwu fi ñoo xam ni dañ ni Yàlla Yàlla rek toog ci jàkka ji, Yàlla Yàlla bay sa tool lañ doon dund ñoom, te terewul nu am Yàlla nag. Ndax bu dee wilaaya jubóog Yàlla defoon nañ ko ba mu doy sëkk, ba buñ laajee Yàlla mu joxe.
Dëgg la.
Luñ santaane Yàlla def ko. Jaamu Yàlla kenn mënu leen ci. Waaye lii doxal àdduna la sama borom waxoon ni wabtaxi fi ma ataka Allahu daaral axirati wala tansa nasibaka mina dunya. Ñoom mosuñoo fàtte li taxoon ñu ñëw ci àdduna bi pour marquer seen empreinte ba bu ëllëgee lu mën a xew ñu génne leen. Léegi nag li sëñ Mamor wax mooy fulla ci ñun murit yi, mooy ñii waroon sëñ Touba te nekk ay exemplaire, nekk ay symbole yoo xam ni kenn ku ci nekk histoire am doyoon na waa adduna bi ñu jaar ci adduna bi développé ba pare ñu jaamu Yàlla ba am àjjana. Kenn koo ci tegoon buñ ko royee rek dinañ jaamu Yàlla ba am àjjana, dinañ am suñu wërsëgu àdduna ndax dinañ ko sabablu ji.
Dëgg la.
Kon ñooñu dafa jot ñu génne leen, wan leen waa réew mi, waaye wan leen waa àdduna, ndax sëñ Touba liggéeyam bi du liggéey buy taxaw ci benn ruqu, universel la. Sëñ Touba lu universel la. Léegi nag pour ñu comprendre ko mooy ñuy génne ñu mel ni kii ñu génne tey rek.
Dëgg la.
Mook ñamu lengaloon, maanaam liet naay Cheikh Ahmadou Bamba ya, ñu génne leen saxaabaam yooyu, wan leen nit ñi ñu xam ni am sa diine, jaamu Yàlla, Am wilaaya mën naa nekk ba noppi sa àdduna jag nga góorgóorlu ba mu jag.
Dëgg la. Dëgg la.
Kon nu bàyyi loolu xel bu baax. Maa ngi tuub bu baax nag.
Ndeysaan, jërëjëf.
Di wax ni loo xam ne dëng na ci kàddu gi rek Saliou Samb la.
Ndeysaan.
Waaw, lu ci jub sëriñ bi la, ñu koy sante te ko koy delloo. Waaw, maa ngi nuyu soxna Ndey tuuti bu baax ak ñi ma àndal.
Bisam bi ñëw na.
Moom waaw, bu yàgg lool, bu yàgg lool ba léegi bis boobu nu koy taxawul. Ñu ngi ñaan Yàlla sama borom ñu def ko at yu bari. Soxna Rama mi sunu ginnaaw it ñoo ngi koy ziyaara bu baax a baax. Ndax sunu dëkkandoo la te jàpp sunu jëmm, jàpp sunu jaboot.
Dëgg la.
Di ko ñaanal Yàlla. Waaye maa ngi beral ab nuyoo soxna Maam Anta Mbàkke moom sëñ Modou Xaban. Moom it di ko ñaanal Yàlla mu guddal fanam, wéral ko. Ab liggéey yaa ko nopp sëñ Mandumbe la.
Dëgg la.
Sëñ bi wax na dëgg. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla mu guddal fanam, wéral ko, barkeel njabootam. Ci barke sëñ Tuubaa. Sëñ am daal ci tënk noo ngi jégalu bu baax mbooleem ñi doon déglu ak ñiy seetaan, ñu ngi leen di jégalu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Yow it ñu ngi lay gërëm. Bi mu toogee fii ba léegi ñu ngi koy woo ndax bis bi mu war a waxtaane, waaye daf maa waxoon ne ma incha allah damay dem ci sëñ Abdou Karim, waaye bu ñëwee ñooy ànd jataay bi. Lu ko woowee rek laajut sax lu xew la ci jataay bi. Ñu ngi lay gërëm nag ndax fu ma la soxlaa ci même émission yi ñu def sax, sëñ Saliou lu mu jàpp jàpp dana ma rus a rus gu toll ni bàyyi lépp ñëw. Ñu ngi lay gërëm, ñu ngi gërëm soxna Rama ndax taxawaayam ci yow bi mu nekkee ci ay gàllankoor ci wéradi yaram, daf ma daa wax ne ma daana ma yónnee loo xam dana ñëw ba ci kër gi te kenn du ko xam. Loolu sëñ Saliou bi wax na ma ko ci làmmiñam. Kon Mbàkke jërëjëf. Soxna maam tey mi ngi mbaajal bisam bi fii ci Maris, moom it ni ko sëñ Mamar waxee rek, sëñ Mandumbe ñor ko lool. Bisam bi daaw waxtaan nga waxtaan bu am solo. Moom it ñu ngi koy sant di ko gërëm. Café yi ñu naan moo ko defar indi ko ci biir jotaay bi, barkeeloo ko ci ngir maamam. Ñu di ko sant baax baax di ko gërëm ci woyefam, laa biiram ak mën a yaatalam. Soxna Ayda ñoom ñëpp ñu ngi leen gërëm. Soxna Ayda moom ni mu baaxee bu santoon Jóob rek gën a baax, sant yi rek ko yàq, waaye nag tubaarkàlla dinañ lijjanti nun ko wëlbatee. Sëñ Aydara Saw noo ngi lay gërëm. Nu bàyyi la nga tàggatoo ak mbokk yi ndax xam naa ne waa région damay ba ñu fekk mu fekk ay yar.
Tabaarkalla, jërëjëf sëñ Amidoune. Ñoo ngi santaat Yàlla bu baax. Xanaa di tënk lu gàtt rek ci fi sëñ Saliou daaneele. Sëñ Mandumbe ni mu meloon ci liggéey. Ni mu meloon ci liggéey. Ak tey buñ delloo siwaan jëmmam, ni ci Sénégal mën a jaare ba am ci bunt bu nu jariñoo. Waaye liggéeyam lépp mu tegoon ko ci liggéeyal Serigne Touba ak ci ndigal. Sëñ Alhaji Mbàkke dafa bind ne sëñ Mandumbe daa xëy si sëñ Touba. Ne ko Mbàkke damaa bëggoon nga wutal ma xusug mbay. Baykat yi xam nañ loolu. Nga wutal ma xusug mbay. Sëñ Touba ne ko Mandumbe, nun de bayunu bayu ay bay yor xusug mbay. Waaye Mandumbe loo teral mu teral la. Loo teral mu teral, loolu ko sëñ Touba wax nag. Mu teral am mbay, teral suuf, moo tax Yàlla defal ko ci mbay lu mu defalut kenn.
Dëgg la.
Jamono ji muy dund sëñ Mandumbe moo dàqoon a bay ci àddina, mook Cheikh Ibra Faty borom Darou Mouhty. 1928 prisonniers de guerre yi nekkoon fii Sénégal, liñ leen dundale, borom Daaru Muxti ko bayoon. Mook sëñ Mandumbe ñoo dàqoon a bay. Sëñ Touba dafa wax ne sëñ Mandumbe damaa xool lawhul mahfuz, gisuma ay mbaggam wërsëg nekk ci. Sëñ Alaaji ko bind. Nee na damaa xool lawhul mahfuz, sëñ Touba nee na Yàlla bind ci mbaggi sëñ Mandumbe wërsëg amu ca. Nee na ma effacé la fa Yàlla bind, bindaaleel ci Mandumbe wërsëg.
Ndeysaan.
Kon sëñ Mandumbe, sëñ Touba ko fàgg nii mu mel.
Ndeysaan.
Kon noo ngi sant bu baax di gërëm.
Ñu ngi lay
Ni mu mënoon a tërbiya ci tënk ak ni mu mënoon a bayee, sëñ Mandumbe ak nitam daawut taxawaal. Amul heure booy sàggane. Soo bayul yaa ngi def laa ilaha illallah, istixfaar, tudd suñ borom, jaamu suñ borom. Gileem yooyu mu doon yónnee gànnaar ak Ceyeen, 30 gileem yii bu ñuy sëfee dem, widd yi day dëpp. Am koo xamante ne ci sëñ liggéey sëñ Mandumbe ni mu tare, bi mu wàccee bagage yi ko sëñ Mandumbe yan ba jox ko ñàq wër ko, sëñ Tuubaa ne ko waxal loo bëgg ci sa coono bi ma defal la ko gaaw. Mu ne ko Mbàkke xanaa tàqali ko Mandumbe. Waaw, la ko waral mooy sëñ Mandumbe moom espace moom amu ko woon.
Ndeysaan.
Kon noo ngi sant bu baax di gërëm.
Jërëjëf.
Di ñaan ko fi teew Yàlla na sëñ Tuubaa faj sa aajo.
Amiin, amiin.
Sëñ Mandumbe daal borom njariñ la.
Ndeysaan.
Pël yi dañuy wax ne sa ada wuuri nafaane saa maa yi xoccataa. Booy dund jëriñoo kenn dara, boo deewee di wàññi kenn dara. Sëñ Mandumbe daa amoon njëriñ. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.
Jërëjëf sëñ Aydara Sow, ñu gërëm ko bu baax a baax, di fàttali ne suba la ñaanuk sëñ Jili Mbàkke Xabbaan fële ca Fass Mbaaw, incha allahu taala fa lañ koy ñaanale ak mbokk yëpp. Sëñ Modou, ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Waa kay, jërëjëf sëriñ Amidoune. Xanaa di sant Yàlla rek, di sant ñëpp ñi nga xam ne teew nañ ci jataay bi, di woo ñëpp nag ca bis ba la 5 bii di ñëw alxames, nu dëppoo it ak juróom-ñetti fan yi sëriñ Jili Xabbaan. Comme ni ko sëñ Modou waxee, ñu gën a yokk ñaan yi, lépp luñ fa daan def ñu ful ko ngir Jagleel ko Sëriñ Jili Xabaan. Di woo ñëpp, rawatina njabootuk Sëriñ Touba gi ak taalibeem yi ak jullit yëpp. Di woo président de la république ak njabootam, membre de gouvernement bi yëpp. Ñu ngi leen di woo ci bis bi. Di sant nag bu baax ñi nga xam ne ñoo teewoon jataay bi yëpp. Di siyaar soxna maam Anta Mbàkke, comme ni ngeen ko waxee. Moom jàmbaari Sëriñ Mandumbe la. Sëriñ Mandumbe rek ko ñor. Yëngutoo ma ko dalam lépp moom la. Ñu ngi koy ñaanal bu baax. Di gërëm ñëpp rek. Xam naa am bég nañ bu baax daal. Jotaay bi waxtu bi dafa xat, waaye li ñu yéenee ëpp na lii. Sunu teewaay fii nag, Sëriñ Amidun, ñu xam ni ci turu njabootuk Sëriñ Mandumbe gépp la.
Dëgg la.
Ci turu njabootuk Sëriñ Mandumbe gépp la.
Dëgg la.
Li xew ci sunu kaw moo tax jotaay bi demee nii.
Dëgg la.
Waaye ñi programmé woon pour ñëw takku woon na lool.
Dëgg la.
Ñi waroon a jóge Touba bari na lool, waaye comme ni ñu ko waxee, xam nga suba la ñaan gi.
Dëgg la.
Te ñu bari ñi ngi ci wàccaayu ñaan gi. Moo tax ñun ñii ñu teew fi teewaaleel ñëpp nag, waaye ci ndigalul xalifa ba ci leen ñëwee fii ak ci mboolem koo xamante ni yaa ngi yewwoo ci kër Sëriñ Mandumbe Xabaan. Kon ñi ngi soññi ñëpp, di woo ñëpp. Asalaamaaleykum.
Jërëjëf Mbacke. Xanaa ñëw gërëm boo xam ne itam amoon na délégation bu am solo boo waroon jóge Touba, te sëñ Ousmane Mbacke ñu ngi koy gërëm, ndax moom itam day liggéey liggéey bu am solo ci li ci kër Cheikh Ahmadou Ndoumbé. Ñu ngi koy gërëm, waroon na ñëw ànd ak ay boromi xam-xam, ànd ak njabootuk sëñ Mandumbe gi sët yi jóge Touba ñëw, waaye xew-xew bi am moo waral ak ñëw ñaari yoon yi, waaye terewul ñu xam ne ñii fi nekk ñoo fi teewal mboolem ñi nga xam ne ni ñooy sëti sëñ Mandumbe. Plateau bi Cheikh Ahmadou Ndoumbé Xabbaan lañ ko defal, di ci ñaanal sëñ Ibra Xuja, waaye mboolem koo xam ne itam bokk nga ci njabootu sëñ Mandumbe tey te di xalifaam, ña nga dugg ci kër, jël nuyoo ba teg ko ci sa loxo, nga tegal nu ko ci mboolem njaboot gi ak taalibe ya fa nekk yëpp. Bàyyiwuñ kenn. Ñi ci tudd dañoo jàpp rek ne ñi ngi topp jataay bi, waaye kenn ku ci nekk rek ñu ngi dugg ci sa ëtt. Képp koo xam yaa ngi toog toogaayu xalifa njabootuk sëñ Mandumbe, ñu ngi lay jox wàccuwaay wu rëy. Tubaarkàlla, di sant, ndax jàpp naa ne mboolem képp koo xam ne yaa ngi liggéeyal sëñ Mandumbe rek, sëñ Tuubaa nga koy defal, ndax sëñ Tuubaa moo ko booleeg taalibe yi tàggatal ko. Ñu ngi ziar daayira Xidmatul Xaddim bu soppee Sëriñ Xaadim Kebe, ñoom it ñëw nañ, am na ay bennet yoo xam ñi ngi fi ngir façon yéen a ñëw bokk ak ñun li nga xam ne ni mooy liggéey bi. Ñu gërëm bu baax a baax itam njabootug sëñ Mamor gi fi nekk ak njabootug wëllëre yi soppee sëñ Mandumbe yi nga xam ne ñëw nañu, di santaat sëñ Taala mi nga xam ne mooy kilifa ak jataay bi, di ko jox wàccuwaayam bu baax a baax a baax, di ko ñaanal moom it ci taxawaay bi, ni ko sëñ Mamor waxee. Di gërëm sëñ Moustapha moom sëñ Abibu, di gërëm sëñ Modou Mbacke moom sëñ Mamor Dendey, di gërëm itam bu baax sëñ Saliou Samb, di nuyu sëñ Modou Abib moom it tubaarkàlla ci liggéey bi, moo ko sëñ Jiili ñoo ci nekk noonu, mu nekk ci jàmbaar lool moom it. Di gërëm sëñ Aydara Saw ci taxawaayam bu rafet ak wayefam ak disponibilité am ci luñ ko wooy lu jëm ci liggéey bi rek mu ñëw ànd kook ñun. Di gërëm sëñ Xaadim mi doon jàng xasaayit léegi ànd ak sëñ Maam Balla, waaye di gërëm sëñ Moustapha xam sa diine, moom it jàmbaar la lool ci liggéey bi, rawatina ci wetu sëñ Maam Mor. Waaye nag di gërëm techniciens yi, sëñ Seexuna Njaay ak sa xam naa ne bëggoon nañu mu barke walaay xataay waxtu wi, waaye moom sunu xarit la, ñoo bokk liggéey bi. Di gërëm soxna yi nga xam ne ñëpp ñëw nañ fi, kenn ku ci nekk ngir Yàllaa ko bokk rek andi la fi ak lu baax. Gis nañ tubaarkàlla, waaye xam naa ne waajal ngeen bis bi, ndax sañse yi ma gis moom gëj naa koo gis tubaarkàlla, waaye terewul ñu ngi leen di gërëm ñëpp nag, bëgguñoo tudd kenn, waaye yéen ñëpp ñu ngi leen di gërëm ci xol bu sedd. Techniciens yi ñu àndoo leen liggéey bi, ñu ngi leen di gërëm, tàmbalee ko sëñ Jibril Ndaw, directeur de programme, sëñ Mbacke bo chef production, sant sëñ Moustapha Seck ci bi portrait yooyu nga xam ne moo ko monté, ak soxna Aram Diagne Ndoye, jox mention spéciale soxna Ndeye Ndiaye, madame Badiane, moom it ñi ngi ànd liggéey bi, heure wàccam jot na bu yàgg, waaye mu ñëw ànd ak ñun, jigéen ju jàmbaar. Di gërëm bu baax a baax sëñ Pape Cheikh Bey ci liggéeyu caméra bi. Waaye nag tey damaa am lu ma jaaxal, ndax ki Fama Gueye daan yee tey yeewuñ ko, moo ñëwal boppam tubaarkàlla. Sëñ Ñaay ñu ngi koy gërëm bu baax a baax a baax. Di gërëm sëñ Malick Cissé moo yor caméra boobu di daw, moom mooy chef monteur yi. Xam nga ne kuy monté néegi ni sa heure wàcc jot na, waaye nag tey mu ñëw nekk ci liggéey bi. Sëñ Mansour Guèye jekk baylaat, maa ngi koy sant bu baax a baax, borom bakaana xaqan. Di gërëm sëñ Pape Omar Diop tubaarkàlla, sama nuróowaale, maa ngi koy gërëm, waaye xam nga ne yow duñ bokk sax ak làng. Maa ngi siyaare bu baax a baax tubaarkàlla sëñ Atoumane. Atoumane depuis 10 heures mi ngi ci plateau bi, ndeysaan, teg décor bi, sonn ci lool, séddale café yi, def lépp, waaye ñu ngi ñaan sëñ Mandoumbe fay la bu baax a baax. Ta waaw, sëñ Mbacke Mbodj nee na tey Atoumane taalibi sëñ Mandoumbe la, kon bay ba ma jébbal sëñ Mamor mbaa sëñ Taala rek ñu yóbbaale la. Xam naa ne bu ngeen ko yóbboo moom ñaari fan di ngeen indiwaat ko fii rek la xaj. Ñu ngi sant bu baax, di gërëm nag mboolem ku ne ca régie ba rek, sëñ Mañaan ci son bi ñu ngi koy gërëm, sëñ Sow sax mi ngi woon ci accueil bi, di gërëm ñoom sëñ Galas Ndiaye tubaarkàlla ak ñoom sëñ Pape John, Sëñ ñoom ñëpp ñoo ngi leen di gërëm ak tubaarkàlla sëñ Pape moom it, waa bayt yëpp ñu ngi leen di gërëm ba jox sëñ Taala rek mu ñaanal nu, ñu jox leen dig daje alxamis ak jàmm ca Njaareem, wax ne foofu la ñu amele bis bi ci jàkkaarloog kër sëñ Touba gi, mooy kër gi nga xam ne nii boo rangé kër Soxna Fat Dia bi, kër gi nga xam ne nii mooy ci bayaal bi dend ak kër sëñ Saliou rek, foofu lañ koy defee, di ko jox, di ko yëgal mbokki taalibe yëpp, di ñaan suñu borom tax daje ci ak ngërëmu sëñ Touba, di gërëm sëñ Aline Badara Fall fële ca Lamp Fall TV, moom it wax ne ñu ngi topp jotaay bi, ñu di ko gërëm. Naan leen lu jiw a jeexul jugu fa lay leen maxal baraka. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.